Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا مصطفانا محمد عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضا الله تعالى عن شيخي وحبيبي شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله التجاني. Mbokk yi, ñëwaat nañ weneen yoon ci siira Cheikh Ibrahim, te mooy continuer fas yéene waxtaane Cheikh Ibrahim ci waxtaan yoo xam ne seq nañ ko ak mbokk yi ñuy déglu fépp fi mën a nekk ci àddina bi, ci awalim yëpp sax. Tey ñu war a waxtaane Cheikh Ibrahim 1964 ak 65. Cheikh Ibrahim li mu lamboo ci mbooj géej la nag, waaye li ñu def ni dañuy waxtaan rek min baabi wa zakir in nafaati zikra, waaye géej la, kenn mënu ko jeexal ci ay xalaqaat nag, waaye terewul comme zikri salihina tatanazzalu rahmatu, loolu tax dañu ne xaaral te nit ku baax moom boo nekkee ci ay tànkam naan danga koy jéem a gor, da nga am ay problème. Ah, kon boo nekkee ci ay tànkam itam ci wax ju baax itam, kon dañ lay safaan safaan ba ngay xam itam mooy mu baax. Waaye Cheikh Tidiane waxoon ci tayu man aada li waliyan faqad azantu, ci xadis Abi Hurayrata, muy xadis qudsi gële. Xadis qudsi dafa am ak xadis nabawi ak alquran, ñett yooyu ñoo am. Xam naa ci kanam tuuti ñu leeral ko. Kon dañu ñëw tey continuer waxtaan wi, waaye bala ñoo waxtaan dañuy am njaal yu ñuy jàllale rek. Njaal yi mooy dafa am suñu xarit, suñu sëriñ, suñu soppe, muy Sidi Allal Ibn Hamida, di sëtab Cheikh Tijani. Ñu yàgg dajeeg moom ca àll Soudan ya mu nekkoon Soudan. Gaañu na fan yee ci gannaaw, ñu rob ko barki démb ca Masqat Rasam ca Aynu Maadi. Muy Sidi Allal ibn Hamida, muy sëtab Cheikh Tijani. Ñu yàgg daje ca jamono ya ma daan tukki ca côté Soudan ay 2003, ñu yàgg daje. Moom Sidi Allal nag moom sëtab Cheikh la, waaye itam loolu terewutoon li ñuy wax maarifatu billah, aarif billahi la. Ndax léeg-léeg nga toog dégg ku bindee rek aarif billah, wala ku jóg rek ñu ne aarif billah, aarif billah, fekk xamul boppam sax bay xam Yàlla. Waaye Sidi Allal moom aarif billahi la, xamoon na Yàlla, ndax xam naa ci dara. Muqaddam ak Cheikh Tijani ñu koy wax Chérif Ibrahim Saleh te Nigéria moo ko tarbiyal, mooy Cheikh Murabbi. Kon Sidi Allal kooku aarif billahi la woon, tarbiyu na woon, dégg nga, ci loxo Chérif Ibrahim Saleh. Sidi Mahmoud, Chérif Mahmoud moom it muy satab Cheikh, man it man mii maa ko tarbiyal. Waaw, ndaxte itam kiiraay yi léeg-léeg danañu tat wala ak itam, waaye daal ñoom gisuñu woon dara lu dul la ma waxoon Sidi Mahmoud bam ñëwee, moom itam muy satab Cheikh, ñëw na dafay tarbiyu, dama bëggoon a xam Yàlla gi nga xam ne mooy xam Yàlla baay seen maam Cheikh Baay, xam Yàllaam gi moom la xam. Ne ko déedéet, ma baay xamul xam Yàlla boppam de. Ma ne ko lii sa yëfi maam la, Cheikh Xatmu Tijaani. Waaw, ma ne ko tarbiyu bi sa yëfi maam la, sa yëfi maam la Cheikh Xatmu Tijaani, baay indiwu fi dara. Ma dégg nga, kuntu bid'an min ar-rusul. Ma ne ko Cheikh Ibrahim lu bees indiwu ko fi, tarbiyu gi sa yëfi maam Cheikh Tijaani la woon. Waaw, Chérif Mahmoud moom tarbiyu na ci samay loxo. Kon ñu ngi koy jàll muy Chérif Allal Mahmida, soppe la, xare ku baax la, yàgg nañoo dajeeg moom ca àll Soudan, moom Soudan la dëkkoon sax, rob nañ ko barki démb. Suñ ko jàllee itam danañu jàll suñu ndonga, suñu magab daara, suñu magab daara, suñu mag, suñu kilifa, ñu bokkoon ca daara naar bi ca jamono baay 75 bañ ñu dalalee ci daara ji, ñu fekk ci daara ji, muy suñu mag Seydi Alhamdul Bachir ibn Cheikh Abdul Hamid mu suñu bàjjan Seyda Umu Suleymin, moom it ñoo nekkoon ci daara ji. Fan yee ci gannaaw rek matut ay, dégg nga, weer, ñu toogoon nañ fii ci saal bi ñuy waxtaan maag moom. Bu ñu waxtaan ndeysaan, léeg-léegi mu ne ma Ahmed, ma ne ko, mu ne ma man fi ma tardé mooy ca États-Unis la tardé. Mu ne ma man 85 la Qahira laa nekkoon, jógee Qahira dem États-Unis, waaye ba ma demee États-Unis 87, 87, mu ne ma États-Unis laa yàgg, dama fa yàgg lool te fa laa tardé. Mu ne ma ne ko ah déedéet sëñ bi tardé wa. Mu ne ma déedéet, fa laa tardé Ahmed. Ndeysaan mooy Sidi Bachir ibn Sidi Abdul Hamid, Cheikh Abdul Hamid mu suñu bàjjan Seyda Umu Suleymin al marhuma.
Buñ ko jaalee itam jaal ba noppi itam, buñ ko jaalee jaale itam koo xam ne moom itam mooy xaadimul awliya yi laa ko daan ooxe, xaadimul awliya yi, xaadimul awliya yi moom Moussa Gaana, moom ab ndaw la woon ca jamono Baay. Ci imam Ousmane Fadama moo koy indi woon fii ci Madina, joxe woon ko fi Baay, joxoon ko sama baay, mu ne ci suma loxo baay ba mu yàgg ci kër gi fii ab jamono, def fi 7 at, 8 at. Sama baay yëkkati ko yóbbul ko baay, di ko wan ne ko Moussa Gaana mi ci Ousmane indi woon te nga joxoon ma ko, dafa war a retourné delluwaat Gaana. Waaw, comme baay moom mooy joxe paas ak mooy joxe daanaka di ci war. Bàyyi na sama baay, waaw baax na, teel xale bi, teel Moussa moom sa kër ba ma joxe ndigal. Sama baay newaat Moussa dellu ca kër ga, mu dellu ci kër ga, ñu toog ay fan, 3 fan. Baay oo sama baay mu ñëw moom Moussa. Bi ñu ñëwee mu ne ko Moussa suma Moussa la jox, ci la jël caabi néegam yo def ko muy bëkk néegam, maanaam mu mel ni kon yégal nañ ko daanaka. Ci la nekk nag suma loxo, ci loxo baay nekk di bëkk néegam. Man nag dama ko daan buñ toogaan léeg-léeg, comme ñoo nekk Kaduna, dañuy toog léeg-léeg moom fu ma dajee moom rek waxi baay rek lay bëgg, waxi baay rek lay bëgg di dégg ci moom. Waaw, léeg-léeg moom kuy wax sax ma ne ko noppi, Moussa nettali ñu nangam nangam nangam. Benn bés mu ne ma Moussa Gana na ma dafa am koo may fàttali Ahmed. Ma ne ko, mu ne ma Imam Cheikh Tidiane, Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé nga may fàttali. Boobu maag moom Nigéria ñuy waxtaan, mu ma am ku wax rek, ma ne ko wax waxi beneen sëriñ, ma ne ko man ma ñu jàmm, gis nga beneen sëriñ yi nga fi tudd, ma ñu jàmm, sëriñ soo man mii maa leen mën ñoom ñëpp, maa leen mën ba man seen sëriñ, ma ñu jàmm. Wax Moussa waxtaan nañu, fekk Moussa Gana moo doon waxtaan ci waxtaani bàyyi, ma koy laaj mooy waxtaan moom ba mu yàgg moom beneen waaye bu toog rek dagg wax ji ba pare dugal beneen waxi sëriñ. Ma ne ko hey, ma ñu jàmm ak sa sëriñ boobu ngay wax, gis nga man mi di sa baay bi maa dàq sa sëriñ boobu, maa ko dàq jàng te maa ko mën sax, maa mën sëriñam, ma ñu jàmm fii waxi bàyyi laa bëgg a dégg, bëgg ma fay dégg waxi kenn. Moussa Gana ree xaqataay ne ma Ahmed dag may fàttali kenn nga may fàttali Medina. Ma ne ko kan? Mu ne ma Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé. Ma ne ko nu ma la ko fàttali? Mu ne ma Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé ni nga mel ni noonu la mel, moom waxi bàyyi rek, waxi bàyyi rek. Ma ne ko bàyyi kat fi ne moom daanaka moom mooy càppaacoli bi de, mooy càppaacoli li de, mooy càppaacoli de, waaw bàyyi càppaacoli de. Waaye ndeysaan moom itam Moussa Gana fan yee ca gannaaw ñëwoon na ci daje góor gi sax bu ma dégg nga mu ñëw ndeysaan, moom itam Yàlla jël na ko. Suñ ko jaalee itam jaal koo xam ne moom itam dégg nga ndeysaan da nga koy dégg ba ñu dañoo màgg rek, ñun dañoo màgg rek, suñu génération dañoo màgg rek, màgg ak moom mu naan dégg nga ñu yow mi ñuul ñëw laay nangam nangam, ñu toog mu naan ndey ji, ñu toog dem ñu ne waa déet, mu naan àddinaa ngi nii demal maa ngi ñëw. Ah kon di ko xam ne daal dañoo màgg, ñun suñu génération bi dañoo màgg ak moom, dañoo màgg ak moom, mu nekkoon di musicien, waaye musique am gi mu nekkee woon daf ci daan yeete nag, wax dëgg Yàlla ci musique boobu daf ci daan yeete. Waaw, daf ci doon benn isfaf, mu ci doon yeete bu baax. Kon bu la neexee nga ne moo nekkoon xakimu mutribina, moo nekkoon seen xakim dëgg. Waaw, muy kan? Muy Thione Seck. Addinaa ngi nii demal maa ngi ñëw. Boo demee woyam yëpp daanaka texte yu am solo la daan jàllale ci waaraate, daanaka waaraate gi sëriñ si def moom it ci wàllu domaine moom it mu ngi ci daan waxte di ci jàllale yu am solo. Yàlla jël na ko moom it. Kon mu di bu la neexee nga ne mooy farmaanin numéro 1. Waaw, waaye Yàlla moom itam may na ko doom ju baax nag, dañuy siifar doomam ji moom itam, muy doomam jooju tudd Wally Seck. Waaw, doom ju baax la, ndax boo demee ci social yi, ci wàllu social moom, ci wàllu daara yeeg nangam nangam, mu ngi cay kër kër yi di dimbale, dégg nga, ñëw niw ji doole yi. Benn sœur bu amoon ay gàllankoor yu metti ci feebar, mu génne som bu tolloo 15 millions joxe. Xam nga ne kooku doom ju ko bàyyi, doom bàyyi ju xam doom ju mel noonu, xam nga doom ju baax, doom ju baax la xam moom itam. Waaw, kooku ñu ngi koy jaal moom itam. Bu ñu ñëwee itam jàll ci ku ñuy wax Cheikh Mouhamed Ali Sabuni. Cheikh Mouhamed Ali Sabuni kooku mufassir Quran, borom xam-xam la, nekkoon udu ca rabita al alam islami, nekkoon Makka jàngale fa, nekkoon dib syrien, waaye nekkoon udu ca rabita al alam islami, jàngale na 30 at, jàngale na 30 at ca Makkatal Mukarrama. Mouhamed Ali Sabuni mooy borom Safatu Tafasir, téere boobu noonu ci tafsir Quran la ko bind jamono ca 87 88. Dama daan lire mboolem kutubu tafsir, waaye bi may tey Safatu Tafasir nag moom laa gënoon a bëgg ci mboolem kutubu tafasir yi. Safatu Tafasir moom laa gënoon a bëgg, moom laa gënoon a bëgg. Dama ko daan jàng sax di mokkalaale nusuus yi ndax bëgg ko. Waaw, Sabuni 1930 la gaañu na fan yi moom itam, 1900 am na 91 ans. Nekkoon na membre ci Rabita al alam islami, dégg nga, nekk fekkoon na fa bàyyi moom Ali Sabuni. Dañuy nettali sax am na kenn ku jege suñu bàyyi jële bàyyi tuuti, ku ma wax ne ma bàyyi tuuti jamono yi mu nekkee Qahira di jàng, dafa mas a dem vacances, bi mu paree njàng bëgg a ñëw fii, yóbbuwaale téere yu bari. Bi mu yeggee Saoudia dugg ci benn maktaba, bi mu duggee ci bibliothèque bi di jënd ay téere, jënd ba pare.
War a dem ca caissier ba pour fay xaalis ba. Bi mu demee ci caissier ba di ko jox xaalis bi, jox ko xaalis bi ba pare, ba caissier bi jël xaalis bi tamponel ko, caissier bi dem jël receipt bi di ko yóbbul nag chef am ci bureau ci biir bibliothèque bi. Bi mu demee fekk ba bibliothèque bi Mouhamed Ali Sabuni, Cheikh Mouhamed Ali Sabuni moom bibliothèque bi, moom mooy dafay nekk foofu, am na ñuy liggéey ci bibliothèque bi, waaye moom day nekk ci benn bureau ci kaw. Léegi bi nga xamee ne caissier bi, dégg nga, yóbbul na Cheikh Mouhamed Ali Sabuni reçu bi, Mouhamed Ali Sabuni xool gis ne gis mu bind Ibrahim Mahmoud Niass, maanaam Baye Tuuti bu Baye Tuuti mi ngi nekk étudiant, mu gis Ibrahim Mahmoud Niass. Léegi Ali Sabuni mu ci bureau wax caissier bi na ko ki jënd téere yi nii dama bëgg nga ool ma ko, fekk ne demagul, gaawal nga xoolal ma ko. Mu ñëw ci Baye Tuuti fekk mu toog, mu ne ko borom maktaba bi moo la soxla. Mu ne ko koy borom maktaba bi? Mu ne ko mu ngi ci kaw. Fekk maktaba R+1 la, mu yóbbu ko ci kaw. Bi mu ñëwee Mouhamed Ali Sabuni ne Baye Tuuti, yow damaa gis ci sa reçu bi, biñ ma indilee reçu bi, ma gis ñu bind Ibrahim Mahmoud Niass. Niass gi dafa am ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass, ndax da nga xam Cheikh Ibrahima Niass? Baye Tuuti naka ay man moom lañ ma tuddee, kooku sama baay la, mooy sama rakki papa, mook sama baay ñoo bokk ndaay baay, sama shaqiqu papa la. Sabuni ne ko kooku sa shaqiqu papa la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko moom lañ ma tuddee sax, man Ibrahima Mahmoud Niass, man kooku lañ ma tuddee. Sabuni jóg rek na waa ji, dégg nga, gaaw leen na Cheikh Baye Tuuti toogal, mu toog, indil leen ko ci, ñu indil ko ci, mu naan ba après Sabuni ndeysaan ne Baye Tuuti, sa baay jooju day nekkoon na suñu kilifa ci rabita bi, nekkoon na borom xam-xam bu kenn mës a gis, lu nekk defal na ko l'islam, xidmal na l'islam xidma yoo xam ne jalila. Ne Baye Tuuti nag damaa bëggoon léegi suma maktaba bii lépp loo fi soxla ci téere, gannaaw doomam nga, lépp loo soxla ci téere rek ñëwal nga jël ko te du la ko te benn dërëm. Dégg nga, téere yi nga jëndoo sax dama la koy tegal fii, nga seet ci maktaba bi loo soxla ci téere nga jënd ko, man nga wax ma fan nga soxla ma yóbbul la ko, ma yóbbul la ko. Boo bëggee keer ga nga nekk di jàng, wala boo bëggee bu fekkee ne Sénégal nga jëm, man danaa ko fay ñu tegal la ko ci bato bi, yóbbul la ko fa nga jëm. Waaw, kon loolu gis nga Cheikh Ibrahim ngi noonu. Sabuni ne ko kooku ba ñoo nekkoon ca Rabital Alsan, muy sa baay jooju, dégg nga, kooku mooy Ali Sabuni, moom itam faatu na, dund na 91 ans, 1930 la faatu na fan yi moom itam, dégg nga, ñu rob ko ca Turquie, muy koo xam ne dundam lépp alquran la ko joxoon. Kon bu dee itam am na keneen koo xam ne moom itam, kon ñu ngi ñaan Yàlla ñi ma tudd nii Yàlla na leen Yàlla yërëm te xarfa leen aljana, te aljana yi gën a kawe. Waaye terewul fi nafsul waqt it am na keneen koo xam ne ma nga taxaw à côté moom itam nekk mbër nag. Waaw, bu Aliou Sabuni liggéey lee alquran, am na koo xam ne moom itam mu ngi doon dund dund goo xam ne nee na woon alquran lay màbbu ak borom alquran ak kaw Yàlla wàcce ci moom alquran, Yàlla ak yonent bi ak alquran la doon xeex. Kooku ab jigéen la woon nag, muy Nawal Saadawi. Dundam gi lépp moom it dund na 91 ans yoo xam ne nee na woon Yàlla lay xeexat, moom mbër la woon moo xam ne dafa Yàlla lay léewtoo, moom soxla benn mbindeef, Yàlla la doon léewtoo. Ba dem na boo demee sax ci waxam nga dégg mu ne Yàlla ci al majlis al qimma, benn ci majlis al qimma Yàlla démissionné woon na, Yàlla xamatu ci kaw ni. Moom Nawal Saadawi waxoon na loolu. Nawal Saadawi nee na woon Yàlla dafa faral góor ñi, dégg nga, tamaanduwut. Ndax lu tax mu naan qul huwa allahu ahad, qul hiya allahu la waroon a wax, mu ne Yàlla wartoon a wax qul huwa allahu ahad, qul hiya allahu la waroon a wax. Nawal Saadawi waxoon na ne addina bi Yàlla newatu fi, Yàlla démissionné na. Waxoon na ne Yàlla ci boppam alquran yëpp ay yëfi kii la rek, dafa dóor màtt la, yonent bi dara xamut, dégg nga. Nee na woon moom Nawal nee na du dee, dégg nga, àllaaxira xamut, yonentu xamut, dara xamut fi, ay kàcc rek la woon. Kon Nawal Saadawi mi nga xam moom it dund na la safatu la borom safatu tafasir, moom it dund na 91 ans, waaye lépp ne woon day màbbu diina ji, ma nga noonu nag dee na te diina ji des na, dégg nga. Ba keroog sax directeur cabinet lim jàllale na Nawal Saadawi nee na bu deexee lañ la ñuy def, buñ ko jullee. Nawal Saadawi nee na woon buñ ko jullee bu ko kenn topp, dégg nga, te bu ko kenn topp ci bàmmeelam, nañ ko jël noonu te bu ko benn sang, buñ ko sang nañ ko jël noonu sànni ko ca paxam ma, dégg nga, ndax moom gëmut yooyu. Kon Nawal Saadawi moom itam Yàlla rey na ko, te bi mu deexee kon duñ ko wax lu dul rek ilal jahimi ya Nawal, wax wala ñu wax ko ci amiyal masri 60,000 daahiya, kon 60,000 daahiya. Waaw, kon nag Yàlla ma nga doon moom nga jëloon muy sab noonu, moom nga doon xeex nag, léegi dugg nga ci ay loxom, tey dugg nga ci loxo yu xóor nag fi ne ni nag. Waaw, fi ne ni moom Nawal dugg nga ci ay loxo yu xóor, kon 60,000 daahiya. Kon bu ñu waxee loolu itam ñu wax rek ci na dëgg Yàlla, man nag wax dëgg Yàlla fan ya ci gannaaw amoon nañ fi ay muzaharaat, maanaam ay jaari espèce marche yu tàng sax ci réew mi, marche yu tàng. Waaw, ñu toogoon fi ne woon suñu société yëngu na, waaye man fi ne ni moom suma salon yëngu na laa waxoon. Waaw, ndax yor ay doom Ka ca mag 5 at, ka ca gën a tuuti 2 at. Waaw, ci ay manifestation yi du jeex lañ dëkkee ak man fi ne nii. Manifestation yi daal lañ dëkkee, ay manifestation yi tàng nag, 24 heures sur 24 heures daal suma gars yi ñoom ñu ngi manifester, ñoom suma xale yeeg seeni xarit yi. Waaw, ñoom daal ñu ngi fi, ñu ngi ma dëkkee daal libéré nangam, libéré nangam, libéré nangam. Bu ma waxee ñu ne ma dégg nga, tegal ma ci bële, diw yaa bëri doole, diw yaa bëri doole. Bu ma mën a dee ñu commencé itam, boo ko laalee ñu laal, boo ko laalee ñu laal, jël ay njaganaay yeeg xeer yeeg lépp lañ may sànni fi ne ni. Xaw ma nan laay def nag. Waaw, te bu ay satab Cheikh Ibrahim des ay toomaa yu bàyyi, xaw ma nooy def ak ñoom, sànni leen grenade kóorul, dégg nga. Waaye léeg-léeg suñ ma sonalee rek, seen yaay na ma wax leen croquette baa ngi ñëw, bu ma ne croquette baa ngi ñëw rek ñu gaaw tasaaroo daw dem làqatu ji. Ma ne ko ñooñu ñoom wax dëgg Yàlla muy ay muzaharat saloni laa koy tuddee rek. Waaw, saloni loolu ay xale yu am 2 at, dégg nga, ka ca mag 5 at, ka ca gën a ndaw ma ngi ca 2 at. Waaye lañu gis ca télé ya, dégg nga, moom lañ ne moom la ñuy woyal rek ñoom itam. Waaw, sama ka ca gën a mag sax moom day ñëw fan yi jógee école ñëw ne ma papa, ma ne ko waaw, mu ne dama bëggoon nga jënd nañu saako xeer. Ma ne ko saako xeer pour la? Mu ne ma madame moo ñu wax nañu daal nañ indiwaale saako xeer ndax dañoo war a xeexi ci kanam, dañoo war a xeexi, dañuy xeexi. Léegi ma ne ko waaw baax na ko. Waaw, numéro madame bi laa soxla, mu jox ma madame bi. Ma ne ko madame, man sama doom dama la ko yebalal école pour mu jàng, waaye ñu yónneewu ma ko fu nga xeexloo ko. Kon soxla nañ ay socialiste, ay muhallil ijtimaai xam na, wala sax buñ mënta muhallil ijtimaai moom ñu wax muhallil siyaasi. Kon muhallil siyaasi, waaw, te muhallil siyaasi moom ki nga xam ne mooy analyse politique bi nga xam ne man de moom lay déglu ci analyse politique yi ci réew mi, mooy kenn rek ku ñuy wax Babacar Justin. Babacar Justin Ndiaye ma wax dëgg Yàlla moom kan moom mooy suma doyen man moom kooku moom fekk na baatu doyen bi dana mën a dugg foofu, waaye daal mooy kooku mooy suñu idole, moom la ñuy déglu. Te wax dëgg Yàlla li muy wax xam na ko bu baax a baax a baax. Daanaka moom comme génération bi ñoom daal léegi xam naa dinañu soxla muhallil ijtimaai, wala buñ ko mënta xam daal ñu jël muhallil siyaasi rek mu analyser ñu daal. Ay marche yu du jeex, marche yoo xam ne daal, marche yoo xam ne du jeex. Léeg-léeg nga dégg sax ñoo ne ci réew mi ñu fi toog rek naan la waaw, réew mi ci ñi nga xam ne dañu tuddee seen bopp ay marabu, sol ay ponk la dara jengsineer rek, ay teg ci ay teg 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 ci ay lañ ca teg ci ay yére rango yi kenn xamut, toog defar seeni jaaroog seeni ndomb na daal, dégg nga, réew mi dafay jëmi ca guerre civile, ca guerre civile lañ jëmi. Kon jaaro yi ku ci xam, dégg nga, soobee Yàlla jàmm rek, ku ci xamut nag ndomb yi bu guerre civile bi tàkkee yow daal kenn gisatul, waaw kenn, waaw. Ma ne leen ah, ñaan leen jàmm, ñaan leen jàmm de, ñaan leen jàmm. Guerre civile moom ku koy wax dañ koo xamut. Man li nga xam ne tukkikat la, Darfour seen xeex boobu ba muy xeex mag ma fekkoon ca fu ñuy wax Far Baranga ca biir Darfour, ba guerre civile ba tàkkee foofu la ma fekk. Kuy wax waxi guerre civile da nga xamul li guerre civile. Dafa guerre ba tàkkee fekk ñoo fa toogoon nañ 4 fan yoo xam ne nit ñi cox lañ doon lekk, cox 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 yi gars yi di jox fas yi moom lañ doon lekk pour mën a sooxe, pour mën a dund, génn ci frontière yi. Waaw, kuy wax waxi guerre civile da nga xamul li guerre civile. Waaw, daal guerre civile buy tàkk kay ci seen biir dara yooyu ngeen lay tàkk, waaye réew mi moom jàmm rek. Waaye bëgg seen i jaar ak seen i ndomba jaar rek tax ngeen bëgg a taal réew mi naan ay réew mi ci guerre civile lañ jëmi. Donc da ngeen a xamul lan mooy guerre civile yi, da ngeen a xamul li guerre civile. Bu guerre civile bi tàkkoon seen kaw jaaro yooyu ak seen jaaro yooyu, seen ndomba yooyu, soobee Yàlla ñoom ñoo njëkk a daw ñoom. Kon jàmm rek la Sénégal di xam nag, jàmm rek. Sénégal moom jàmm rek lay xam, ba xam leen bu gis leneen lu du jàmm. Waaye nag bëgg a jaay say ndomb ak ay say jaaro ak bëgg a daaw yi ay xoote rek, bëgg a xoote rek, waaye ne xam naa dara, xam naa dara. Waaye boo xamoon dara sax doo sax loolu nga xam ci lu baax doo ko jëmale ci ñaan Yàlla jàmm. Waaye nag xam naa lu baax, am naa ay kenn xamul, ànd ak sax lépp shirk la, du Yàlla. Am ay jinne ak ay kenn xamul yooyu, Yàlla jinne min def la rek moo tus, moo leen gën a sonn sax, jinne yi leen gën a sonn. Waaye na am naa ay rab ak ay jinne ak ay tuur ak nangam nangam ne da nga tardé boo noonu boo xamoon ay jinne doo leen wax ne rek ñu jéem a seet ba xam ne di jàmm gi gën a law. Waaye bëgg a jaay say jaaro, bëgg a jaay say ndomb rek, bëgg a taal réew mi naan ay guerre civile. Ma ne ko bu guerre civile tàkkoon da ngeen a xamul li guerre civile yi. Ñun ñi nga xam ne dugg nañ fekk dugg nañ ci ay réew, ah, guerre civile tàkk fa, xam nañ lan mooy guerre civile. Kon ñaan ku nit ku ñaan la nga ñaan jàmm. Grenade bi ma waxee waxi grenade sax ma fàttaliku ndeysaan bañ nekkee ca daara ja, dafa amoon sama benn xarit ñu koy wax suma rakk ñu Hamada, ñu gën Muntasir, ñu gën ko Muntasir, ñu gën ko xamee ci Hamada, ak sama beneen xarit moom it suñu mbokk la, waaye jaroon may jaar ci turam ndax léegi kilifa la. Suñu xarit boobu jamono ba nekkee école université, suñu xarit boobu daal moo toog benn bés ñu toog rek di waxtaan noonu. Suñu xarit boobu daal ne moom dama Ahmed, man mu ne man daal damaa bëgg a taxawal benn parti boo xam ne daal bu ñu jàngee ba pare, jamono yooyu jamono 94 yi ñu ngi ci école yi, Mu ne moom daal bu ñu jàngee ba dellu Sénégal, moom boobu ña nga woon Caire, mu ne bu ñu jàngee ba dellu Sénégal, bu ñu retourné, moom dafay taxawal benn parti tudde ko Hizbu Nahda al Islami. Te léegi parti boobu bu ko taxawalee, daf ne ma woon daal Hizbu Nahda al Islami boobu bu ko taxawalee léegi nag, mu ne bu ñu ñëwee boobu ñu jàpp nañ ñoom, xam nga PS ab Senghor a fi ne ba dem, moom ñu jàppoon Abdoulaye Wade fi nekk, ñu jàppoon Abdou Diouf fi nekk, moom itam ba fekk ko neex, jàppoon nañ ne PS daal ñooy nekk suñ kaw bopp yi rek. Su waa jooju nañu daal ba léegi bu ñu delloo réew ma, comme ñun jàngkati arab yi joxuñu benn xiima, ah, lu doon nekk ay professeur, te moom nee na daal li mu bëgg mooy commencé dugg ci bureau yi, nekk dara ci réew mi, bokk ay nekk ay ministre ak nangam. Mu ne ma daal bu ñu delloo moom day taxawal parti islamique. Léegi bu ko taxawalee, mu ne ma léegi bu ñu demee léegi lenn la ñuy def Sénégal pour nga am fa poste, lenn la ñuy def. Mu ne ma damay commencé, bu ñu taxawalee parti bi, commencé ñu def ay manifestation, di manifester, gars yi di ñu sànni ay grenade, dóor ñu fii, léeg-léeg ñu pamti pamte, ñu yóbbu ñu Rëbës 3 weer, 4 weer, dóor ñu ba ñu bëgg a dee, 7 weer. Bu ñu ci génnee, bu ñu toogee rek, après dañuy boole ci affaire. Ma ne ko ah, ma ne ko ban bokk na. Léegi ma nekkoon vice président parti bi, Hamada nekkoon di porte-parole parti bi. Waaw, waaye bi ñu retourné ko, man dama gëj ci réew mi. Bi ma ñëwee ci réew mi, fekk sama waa ji moom borom président moom dem na rallié na bu nag, dem na ci benn, dem na ci pouvoir fa la ma caat bi nekk, dem na ci pouvoir. Léegi nag man maay vice président bi, maa ngi yore parti bi. Hamada moom waxatul wax googu, moom it am na parti boppam sax fi ne. Léegi nag comme ñu ngi may dégg, parti bi fi ne sama loxo, léegi man nag fi ne xaw ma nan laay def de. Loolu daal la ñu suñu waajooju waxoon. Mu ne ma Sénégal pour nga bokk dañuy former benn parti rek, bu ñu formé parti bi rek, bu ñu delloo dañuy commencé di nappaati noonu rek, commencé do commencé manifester, yuuxu noonu, lu gaa yi wax nga sotti ci ndox mu tàng, lu gaa yi di yuuboo gaa yi. Mu ne ma après dañuy jël rek door ñu ay grenade, yóbbu ñu Rëbës noonu, door ñu bañ bëgg a dee, 2 fan, 3 fan, 6 mois, bu bëree bëri 7 mois. Mu ne gaa yi génn nañu Rëbës, après boole ñu def ñu ay ministre nangam nangam. Ma ne ko ah, léegi nag ma ne ko ah baax nag, man léegi kon man bokk na. Léegi looloo taxoon kon ma bokk, ñu bokk ci parti bi. Waaye parti bi daal fi ne suma loxo mi ngi bëgg a dee suma loxo, ndaxte moom ci boppam rallié na, dem na ci pouvoir bi. Hamadou moom it yor na parti boppam, parti bi nag mu suma loxo, Hizbul Nahda Islami la tuddoon nag. Waaw, waaye ci jaax nañ nag, xaw ma nan laay def ak parti boobu. Ah, léegi kon bu ñu waxee ci waxi politique rek, politique Cheikh Ibrahim nag, boo ñëwee ci wàllu politique Sénégal ak fu dul Sénégal, da nga gis sax benn homme politique bu am doole ci benn réew ci Afrique. Dafa mas a toog benn jamono, ku ñuy wax Mamadou Dia, am benn espèce yi boobu mu ngi nekk ak Cheikh Senghor fële à côté, seen diggante mooy yama nettali woon ci année passé. Senghor nekk fële, Dia nekk nele, ñoom ñaar, dégg nga, comme séparation pouvoir bi amoon diggante Dia kii. Léegi nag am na ñi nga xam ne ndawi Senghor yi, dégg nga, Dia waxu ci ñoom dara, Senghor moom itam ndawi Dia waxu ci ñoom dara. Am ndaw loo xam ne dafa demoon jàngi bitim réew, ñëw, bi mu ñëwee nekk ci staff yi, bokkoon ci staff yi Senghor yi, dégg nga, waroon a nekk sax directeur cabinet Senghor commencé. Léegi nag mu amoon yoo xam ne ci ay kayit yu ñu soxla woon, dégg nga, pour ñu war ko ko mën a signer, état bi war ko ko signer pour mu continuer liggéeyam, pour liggéeyam, dégg nga, pour mën a continuer ci, dégg nga, secrétariat Senghor bi. Kooku nag ndaw loolu ñëw, te kayit yoo ki ko war a signer moom mooy Dia. Bi mu ko waree signer, Dia war koo signer, au lieu que Dia signer ko ko, moom Dia gis na comme kii ndawi Senghor la, te ci booyi Senghor du, dégg nga, moom itam mu bloqué kayit yooyu, jox ko benn kayit, jox ko benn signature. Ba ndaw loolu benn jamono, dégg nga, moom itam xam na Baay, Baay woy jër la ci moom, kilifa la ci moom, mu ñëw ci Baay fii ci Medina, jógee Dakar ñëw ci Baay, wax ko ko ne ko daal nangam nangam. Bi mu ko waxee kaari Baay, bi mu paree rek, Baay ne ko da ngaa yàkkam ci suma doom, da ngaa yàkkam ci suma doom, waaye Dia chaise boobu mu toog, da nga fa toogi xëllëg, da nga fa toogi xëllëg. Waaw, kon kooku moom, dégg nga, bi mu toogee ci chaise am boobu nag, mu bënnoon bëtam ya di jooy jooy yu metti, jooy jooy yu metti. Mu ne li ko jooyloo ndeysaan mooy wax ja ko Baay waxoon ca 1962, moom la fàttali ko bi mu toogee ca chaise ba, ba daanaka di buuma ko bummi. Kon mu ne kon mu fàttali ko la ko Baay waxoon. Kon Baay waxam waxi mag la. Waaw, la ma waxoon naa bref Cheikh Rafal ne ko woon man lu ma wax ci suuf ñooñ asamaan, dégg nga, danañ ko wëyal. Dégg nga, la ma waxoon ne ko Cheikh Rafal ne ko woon lépp lu ma wax, su ma wax, dégg nga, ñooñ asamaan danañu ko wëyal, ñooñ suuf danañ ko, dégg nga, ñooñ suuf it danañ ko wëyal. Kon itam ba mu waxee loolu, dégg nga, góor googu ba mu toogee moom itam def discours am di jooy jooy yu métti, fàttali ko wax ja ko Baay waxoon ca 1962, bu doon jooy jooy yu métti. Moom moo wax, moo nettali ndeysaan xisa bi ku ko jege ci, dégg nga, ci gaa mi moom mu nettali ko, mu nettali ma ko, ma ne dinaa ko jàllale ci média bi. Xam naa ne moom dana am yoo xam ne da nga ne waa Ahmed moom liñ ko nettali mu nettali ko denn, déedéet, du lépp lañ lay nettali, waaye dinañu wax lii rek wane ne Cheikh Ibrahima wax dëgg Yàlla itam, dégg nga, ci moom la ñuy waxtaanee. Lii dañ koy nettali ndax mbaax rek la nag, xam, dégg nga, mbaax rek la te xamal mboo nit ñi, ànd ak sax nit ñi xam nañ ko ak taalibe yi, sëriñ ban lañu Yàlla may. Waaw, Cheikh Ibrahim bu la ko Yàlla maye muy sëriñ, Yàlla desewut ak yow dara. Waaw, kon bu ñu waxtaanee ci loolu, Ñu ñëw ci Cheikh Ibrahim 1963. Léegi dañu ñëw 1964. 64 Baye lan la def? Baye bala ñoo ñëw ci 64 dafa demoon Mauritanie, muy xutbatu ala 1961, retourné 62. 63 suma tooma Cheikh Ahmad Dame, Cheikh Ahmadou Dame ñaan Baye ne ko dafa bëgg a dem Mauritanie tukki fa. Am Baye Cheikh Ahmad Dame bi mu ñaanee Baye ndigal, Baye jox ko ndigal ba pare bindal ko ci leetar pour mu dem ca naari gànnaar yi. Baye bind ca leetar ba: maa ngi leen yebalal suma doom Cheikh Ahmadou Dame mi nga xam ne mooy suma mbóot, wa huwa sirri. Sirri, Baye loolu la wax ci leetar, mooy suma mbóot. Pare nag Cheikh Ahmad Dame dem ca tukki ma. Cheikh Ahmad Dame bu waxee, bu ko Baye waxee ne ko huwa sirri, kooku Baye du xutaan kuy waxantu wala kuy neexal kenn. Baye li muy wax yëpp ci lisaanul xaq la daan wax, waaw, ci làmmiñ ak Cheikh, ci làmmiñ Yonent bi, nekk fi woon di neexal kenn. Waaw, Cheikh Ahmad Dame doomam la, waaye doom joo xam ne li tam silatu qaraba bi dafa jege lool, dafa jege lool. Mu doon doom joo xam ne Baye moom suma dooma sëñ Daam daf naa ñëw ci Baye ne ko Baye, Baye ne ko waaw Daam sa baay la, mu ne ko nijaay, mu ne ko waaye sa nijaay la, sa baay la, sa nijaay la, ndax qaraba gi dafa jege lool, deret gi foofu dafa mu di mu nekk sëñ Daam nekkoon di, dégg nga, dëgg-dëgg yi bete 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 dëgg dëgg la woon, dégg nga. Al aqrabuna awla bil ma'ruf, al aqrabuna awla bil ma'ruf. Baye bu ne ko sirri, kooku lam ca namu mooy mbootam la, te xaqiqatan mbootam la, waaw, mbootam la. Ba tax na bu ko ba bu moom sëñ Daam suma tooma su waxaan Baye, Baye ne ko waaw Daam sa baay la, mu ne ko nijaay, mu ne koy sa nijaay la. Kon sëñ Daam Baye bindal ko leetar, bindal ko ci wa huwa sirri. Moom sëñ Daam moom sax bu ma waxee waxab sirri danaa nettali ndeysaan itam leetar boo xam ne Baye bi mu yeggee London ba def fa une semaine, leetar bi mu njëkk a bind mu jëm si fii Sénégal, Baye bi mu yeggee dafa bind ba def une semaine ci hôpital ba ca London 1975, dafa bind benn leetar Alaaji Abdoulaye, jox Alaaji Abdoulaye ci leetar bi ne ko ah, ne ko Alaaji Abdoulaye, mu ne ko man de wax dëgg Yàlla ñëw naa London, yegg si naa fi, defagum naa fi une semaine, Yàlla li ma wan nag mooy ne ma dina ma fi faat, Yàlla wan na ma ne ma fii lay jëlee suma bakkan, fii lay jëlee suma bakkan bi. Léegi nag Yàlla comme wan na ma ne ma dafay jël suma bakkan bi fii, léegi maa ngi lay wax ci leetar bi ne la daal bëgg naa nga taxaw njaboot gi yépp nag, taalibe yi, njaboot gi, waaye nag njaboot gi dinaa la dénk ñaar ci njaboot gi. Kenn mooy kan? Mooy Cheikh Mouhamad al Habib, Cheikh Mouhamad al Habib doomi Cheikh Ahmed Dame suma doom, ak Cheikh Ahmadou Dame mu Cheikh Tijani Niass. Ñaar ñooñu yow Alaaji Abdoulaye maa ngi lay dénk suma ñaari sët yooyu. Maanaam maa ngi lay dénk ñëpp, waaye dina maa ngi lay dénk suma ñaari sët yooyu. Yàlla nag wan na ma fii ci London na ma fii la may faatee, dafa gum naa fi une semaine, waaye maa ngi lay dénk suma ñaari sët yooyu, suma ñaari sët yooyu mu Cheikh Ahmadou Ibnu Cheikh Ahmed Dame mu Cheikh Tijani Ibrahima Niass ak Cheikh Mouhamad al Habib Ibnu Cheikh Ahmed Dame Ibrahima Niass. Wasalaam. Bind loolu papaas leetar bi mu yegsee papaas moom itam teewoon leetar boobu ba jamono mu amoon kenn ci mbokk yi joxoon na ci sama baay sax benn copie, moom laa yore ni. Waaye itam moom suñu benn mbokk muy Omar Niass, Omar Niass ma nga foofu na New York, mu ngi may dégg. Toogoon na benn jamono papaas photocopie ca benn nusxa jox ko ko. Bi mu ko joxee Cheikh Omar Niass moom laaj papaas na ko wax bàyyi li mu bàyyee ci mbooloo, li mu bàyyee ci taalibe, li mu bàyyee ci njaboot, pourquoi mu dem ba London, dégg nga, xamul kenn kum lay feddalil nga taxawu leen ku dul Sidi mu Papa Dame ak Ahmed mu Papa Cheikh ci njabootam gi. Lu tax loolu? Papaas wax ca Omar Niass ne ko ñoom ñaari sëtam yooyu ay sëti biiram lañ, ay sëti gannaawam lañ. Sëti biir mooy lan? Mooy ñoom ñaar, mooy Ahmed ak Sidi, seen yaay ka jur seen yaay mook baay ñoo bokk benn biir biñ génnee, muy Zeynabu Asta, muy bàjjan Jey mi nga xam ne moo jur seen yaay yi, dégg nga, kooku mook baay ñoo génn ci benn biir. Kon ay sëti biiram lañ. Sëti gannaawam lañ lam ca namm mooy seen baay yi leen jur itam, muy Papa Cheikh mi jur Ahmed, Sidi Papa Dame ma ko jur itam, ca gannaaw baay ga, ca ndigg ak baay ga leen génnee. Kon mu ne loolu moom moo waral baay mu ne papaas wax Omar Niass na ko kon looloo waral mu leen di feddalil, dégg nga, ñu taxaw leen, dégg nga. Waaye dégg nga, lim namm rek mooy ne baay nee na ñii ay sëti biiram lañ, ay sëti gannaawam lañ. Sëti biir ndax seen yaay yi leen jur, bàjjan Jey moo leen jur, baay moo baay ñoo bokk benn biir, muy Astu Jànq, biir Astu Jànq leen génne. Seeni ay sëti gannaawam lañ ndax seen baay leen meññ, muy Papa Dame ak Papa Cheikh ma leen meññi ñoom ñaar. Kon ñoom ñaar bàyyi leen meññi. Kon moo tax loolu la bàyyi namm.
Muy ndénkaane goo xam ne Baye dénkaane woon ne ko. Kon ñu ñëw ci sëñ daam dem tukki, tukki ma neex lool, mu jëlee fa lu ne, retourné. Bi mu retourné mu amoon ay bagage yoo xam ne ay mu mel ne ay moquette, ay tapis ak ay bagage yoo xam ne ci jamono jooju fraude la woon. Bi ñëwee ba Rosso Mauritanie ñu téye ko fa, ñu ne ko lii du jàll. Su ma toona am fu mu ko dénkaane ci benn këri taalibe ca Rosso Mauritanie. 1964 sama baay Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass ne ma léegi moom itam mu ñaan Baye ndigal ne ko dafa bëgg a dem Mauritanie. Baye jox ko ndigal ko léegi bi mu ko joxee ndigal, sama baay jóg ànd ak Lamine Waali. Lamine Waali kooku moo nekkoon bàyyi Umar Zaria. Umar Zaria mi ngeen xam, dégg nga, Lamine Waali mooy baayam. Léegi Lamine Waali bi mu jógee mook sama baay ñu départ 64 jëm Mauritanie. Ba ñu yeggee Mauritanie ñu tukki lañ tukki yëpp. Léegi nag baay, sama baay mu ne ma bi mu tukkee Mauritanie ba pare dem ci ñu Sidi Cheikhaane Cheikh Alhaadi, mu dem ci mboolem taw zawiya yëpp ak ci taalibe yi seen dëkk yëpp. Bi mu retourné, sama baay ne ma bi mu retourné jógee Mauritanie ba ñëwaat Rosso Mauritanie, léegi jamono yi téléphone 1964 téléphone, dégg nga, ay internet yi amutoon. Léegi baay, sama baay ne mu dem ci benn place ut fa téléphone oo baay wax ko ne ko tukki naa tukki mi. Sama baay ne mu oo baay wax ko ne ko ma yegg si naa Mauritanie, Rosso Mauritanie, maa ngi nii di bëgg a jàll baag bi pour ñëw Sénégal. Sama baay ne ko Cheikh Tidiane dafa mel ni demoo ci Cheikh Abdoulaye Dieye ba de. Mu ne ko déedéet, dew ma fa. Sama baay ne ko, mu ne bàyyi ne ko Cheikh Tidiane doon dellu nga delluwaatal nga dem, delluwaatal, delluwaatal, demal ci Cheikh Abdoulaye Dieye, demal ci demal lim den alaaj nga dem ci demal ci Cheikh Abdoulaye. Sama baay mu ne mu taalaat oto, jóga jëlaat oto Land Rover am continué waat. Mu ne bi ma déparé jëm lim den Cheikh Abdoulaye, xam nga baay moom borom, dégg nga, kashfu la, boo soxlaa kashfu xaqiqatan, kashfu saxiix, du dara lu dul alqalbu salim, te Cheikh Ibrahim mooy borom kashfu saxiix. Baay, sama baay wax na ko delluwaata Cheikh Abdoulaye Dieye ba. Cheikh Abdoulaye Dieye ba toog ca lim den moom itam ca bésab altine, altine la toog, Baay feeñu ko yaqazatan laa manaaman, na ko su ma doon Cheikh Tidiane mi ngi ñëw fii te dana fi yegg si aljuma. Cheikh Abdoulaye Dieye ba na gaaw oo doomam bu ñuy wax Sidi, mooy ki nekkoon président Mauritanie rahimahullah, Sidi wul Cheikh Abdoulaye ki nekkoon président Mauritanie, dégg nga, kooku baayam oo ko ca jamono jooju moom it mu ñëw muy taawam, ndax mu ngi liggéey boobu jamono yi ci état bi te am na dara tuuti. Mu ne ko léegi mu xoo Sidi na ko damaa bëgg, Sidi mu ne bàyyi ji oo ko Cheikh Abdoulaye oo ko na ko damaa bëgg nga tabaxal ma fi benn néeg, gaawal nga tabaxal ma fi benn néeg boo xam ne dana pare balaa aljuma, ndax dafa am gan gu may séentu gu war a ñëw, gan gu màgg gu war a ñëw. Sidi gaaw daw dugg ci dem ci région ba, ñu gaaw toppatoo ñu tabax fa benn néeg boobu, ñoom ci ay xiyam lañ nekk, ay xayma, mu gaaw tabaxal ko fa benn néeg bu gaaw a gaaw gaaw, ñu tabax ko fa ci ñaari fan ñetti fan ñu pare néegi. Aljuma Cheikh Abdullahi Jeeji ba sama baay mu ne ma nekkate boobu moom itam baay ba ma waxee ne ma demal ca moom, baay ñëw na ca moom, nee na ko sama doom Cheikh Tidiane dana fi ñëw te dana fi yegg si bésal aljuma. Bañ bési aljuma boobu yëpp Cheikh Abdullahi ñu ne ci buntu dëkk ba lay dem toog, ku wax rek taalibe nga mu ne leen dafa am gan gu màgg ku may xaar. Ba guddi ba nit ñi julli timis, ñu ne julli yëpp foofu la ko julli moom, ba nit ñi foog ne kii sax dafa mel ni fa dof, moom nga toog ci buntu dëkk bi di séntu rek oto, di séntu oto, ndax boobu oto itam melutoon noonu. Mu taxaw di séntu di séntu ba mu yàgg bañ julli gexe ca kanam, mu toog gis benn lumière oto buy ñëw, oto bi di dox di dox ba yegg si ci buntu dëkk bi. Cheikh Abdoulaye gis oto bi yegg si na, mu jóg taxaw. Cheikh Abdoulaye ñëw ubbi buntu bi, muy Cheikh Tidiane Niass. Cheikh Abdoulaye jox ko loxo ba pare ne ko hada tawilu ruyaaya min qablu, hada tawilu ruyaaya min qablu. Jël ko yóbbu ko ci néeg bañ ko tabaxal, mu toog fa. Ma ne ko sama baay, ma ne sama baay, ñoom de seen néeg boobu xaw ma ma nga lim den ba léegi, waaye néeg boobu de kon war nañ ko fonk nag, war nañ ko gën a fonk. Kon kookoy Cheikh Ibrahim. Léegi nag sama baay moom itam toog dox lam dox foofu noonu lim den, après retourné waat ñib si waat. Bi ñu retourné ba ñib si ñëw ba Rosso Mauritanie, mu fekk sama baay mu ne ma Cheikh Ahmad Dame sa tooma sëñ Dame daf ko waxoon ne ko Cheikh Tidiane yaa ngi dem Mauritanie, waaye boo yeggee Mauritanie amoon na ay bagage yu ma demoon daaw jëndoon fa, mu ngir fraude la woon, gars yi arrêté woon, gars yi na woon dañ koy jël, ma bàyyi woon ko ci dëkk, ci place nangam, ci kër nangam. Léegi mu ne ko Cheikh Tidiane boo yeggee nga dem jëlali moo ko. Sama baay mu ne ma ne ko wax baax na. Ah, sama baay mu ne ma léegi bi ma ñëwee Rosso Mauritanie, ma jaar ci place ba ma sëñ Dame waxoon, ñu jox ma bagage bi, ma joxee bagage bi ma enu ko teg suma oto bi, ma jàllee Rosso Sénégal rek départ ak moom. Bi ma ñëwee douane, xam nga moom dafa am xadar moom, mu ne bi ma ñëwee douane di jéem a kii rek, ma itam ma forcé rek ci seen kaw rek tamponné dem. Mooy xataram yooyu mu def, mu continuer daw ak oto ñëw ba yegg si jàll Mauritanie, jàll Saint-Louis, Jàll ba yegg si Louga, jàll Louga yëpp, mu ngi jàll ci, dégg nga, poste douane yëpp, kenn arrêté wu ko, ku ko arrêté daal mu bañ. Léegi nag sama baay na ma bi ma ñëwee ba yegg si Gossas, léegi nag chef de douane bi nag gars yi contacté nañ ko, mu arrêté ma, ma taxaw. Ñu gars yi teg seen blocage yi, ma taxaw. Bi ma taxawee, mu ne ma gars yi te fekk teg nañ ay blocage yi garaaw ci télé bi. Ma taxaw. Bi ma taxawee, mu ne ma gars yi ne ma, chef de douane bi ne ma wàcce, ñu wàcce bagage bi. Ñu wàccee bagage ba pare, ñoom ñu jël bagage yi dugal ko ci biir bureau bi. Ba pare nag bind ma benn note ne ma nag yow xam nañ ne doomi sëñ bi nga, doomi Cheikh Ibrahima Niass nga, waaw, waaye Cheikh Tidiane Niass dañoo bëgg nga continuer sa voyage, demal Medina nga yóbbul sa baay, comme moo la yónnee woon Mauritanie, yóbbul ko sa bagage, yóbbul ko, demal ci moom nga yóbbul ko say bagage. Waaye après demee dañ la soxla fii ci bureau bi, ndax yow li nga def fraude la, ndaxte nga jëlee lii réew ba réew, kon dañ la wax, dégg nga, dañ lay arrêté, tëj la fii ci kaso bi fii, dañ lay yóbbu police, dañ lay juge. Waaye sama baay mu ne ma léegi douane bi, chef de douane bi léegi bind benn, dégg nga, convocation bi jox ma ko ne ma demal. Après nag ñoom ñu saisir bagage yi sëñ daam ya ma doon rawale. Sama baay mu ne ma ñëw ci baay bi ma yegg see Medina, dawal ba yegg si ci Medina, fekk baay ngi toog. Mu ne baay ne ma waaw Cheikh yaa naka sa yoon bi, naka sa yoon bi? Waaw, xam nga moom la fa lay laaj, fekk mu ne ko xamul, fekk moo gën a xam li xewe. Mu ne baay, sama baay mu ne baay ne ko Cheikh Tidiane naka sa yoon bi, ba jàmm rek? Mu ne ma ne ko ah waaw, moom day wax dëgg Yàlla alhamdulilah dem na ci jàmm, ñëpp ak léegi ne indi addiye, jox ko addiye ba pare ak leetar yi jugee gànnaar ba pare. Mu ne bàyyi, mu ne bàyyi, waaye nag sëñ bi dafa amoon lu luus ci yoon bi de. Mu ne bàyyi ne ko lu luus comme lan? Mu ne ko daam daal daaw dafa tukki woon, dégg nga, amoon bagage am bàyyi woon foofu. Léegi nag man bi ma ñëwee, damaa ñëwoon daal wax dëgg Yàlla te bagage yi daal ren damaa ñegg si daal affaire bi metti lool ci man. Bàyyi na ko nu mu méttee ci yow mooy lan? Mu ne ko ah douanier yi daal bi ma egsee Gossas nangam nangam nangam, léegi nangu nañ bagage ba pare nag dañ ma bindal kayit bi, dégg nga, note bi lañ ma jox ne ma daal dañ naa retourné waat delluwaat Gossas, dañ may yóbbu juge, dañ may tëj. Ah mu ne bàyyi, sama baay mu ne ma jox bàyyi kayit bi, maanaam convocation. Mu ne bàyyi bi may wax ak moom, mu ne mu ngi moxoñ kayit bi, di ko moxoñ, di ma xool ne ma Cheikh Tidiane nga ne luñ la wax nga? Mu ne ma ne ko ah nee nañ dañ may tëj daal, naa delluwaat Gossas, dañ may tëj. Mu ne bàyyi maa ngi wax mu ngi moxañ. Mu ne bàyyi barabam yàgg, mu ne ma Cheikh Tidiane, ma ne ko waaw. Mu ne ma yow ana bagage ya? Ma ne ko ah waaja chef de douane bi Gossas bi saisir na ko, jël na ko. Mu ne ma Cheikh Tidiane yow waa ji comme saisir na bagage ya kay, lu mu la ciy tëjee nag? Mu ne mën a tekk. Mu ne bàyyi na ma xam nga chef de douane yi Gossas bi lan la la bëgg a wan? Ma ne ko lan? Mu ne ma fa laa bëgg a wan ne la dafa am lu mu jàngee kër baayam Cheikh Tidiane, lam jàngee kër baayam moom la bëgg a utiliser ci sa kaw. Wala yow Cheikh Tidiane amoo dara loo jàng ci sa kër baay yow? Kii yow bagage yi kay saisir na ko, saisir nga bagage yi, jël nga ko kay, loolu loo ci tëjee borom? Mu ne ma Cheikh Tidiane kii daf laa bëgg a jaay ne la dafa am lu mu jaayee, lu mu jàngee kër baayam, lam jàng kër baayam moom la bëgg a utiliser ci sa kaw. Yow loo jàng ci sa kër baay Cheikh Tidiane? Mën a tekk. Mu ne ma ah yow Cheikh Tidiane loo jàng ci sa kër baay? Mën a tekk rek. Mu ne bàyyi fekk mi ngi moxañ kayit bi rek, bàyyi dóor ma kayit bi ci kanam rek, tëfli ma, xaxandi ko rek, tëfli ma, jugal nga naan ma dañ may tëj, yow xamoo xanaa jàngoo dara ci sa kër baay? Mu ne ma jóg dem. Mu ne ma dañ may tëj, dañ may tëj fan? Yow kii saisir na bagage yi kay. Mu ne ma xanaa kii daf laa bëgg a wan ne la dafa am lu mu jàngee kër baayam, lu mu jàng kër baayam, yow loo jàng sa kër baay? Wala jàngoo dara sa kër baay? Mu ne bi ma ne ma wala jàngoo sa dara sa kër baay rek, mën a tekk rek, mu moxañ, fekk mu ngi moxañ kayit, mu sànni ma kayit bi, tëfli ma ne ma jugal nga naan ma xaw ma dañ may tëj. Waaye dana ko yërëm nag, waaye dana ko yërëm moom Cheikh Tidiane bu demee ba Londres. Waaye dafa amoon yoo xam ne ay kayit yu doxoon digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaqazatan laa manaaman. Waaye dajale woon kayit yooyu, Yonent moo ko doon jox yooyu yëpp, jëlewu ko fenn lu du ci Yonent bi, yaqazatan laa manaaman. Kayit yooyu Baay ñi xam Baay, ñu daan tukkeeg Baay, dañ daan seetlu na Baay amoon na saag bu mu fonk boo xam ne ndax léeg-léeg moo ko daan teel boppam. Saag boobu kayit yooyu la ca defoon, lu tolloog ay 600 quelques pages. Mu nekkoon kannaas bi doxoon diggante Yonent bi ak Baay, la ca ne yëpp Yonent bi moo ko daan jox Baay. Sama Baay bi mu demee Londres ba mu xool ko ne léegi fi ne nii moom day faatu, dafa génne saag boobu ci saagi Samsonite itam bi, ndax saagi Samsonite bi daal was yebale fay def rek ak kurusam yeeg bagaasam yi sew yi. Léegi dafa génne kannaas boobu, ndax kannaas boobu Baay du ko daan bàyyi gannaaw, bu daan tukki du ko daan bàyyi fenn, fekk mu ci biir réew mi, mu ngi biir Sénégal, Baay daf ko daan téye, du ko daan bàyyi gannaaw. Baay bu nekkaan fii kannaas mu ngi ci peggam, su tukkiwaan sax daf ko daan yóbbu, ndax xam nga ne moom itam filtré woon nañ Baay ci noonam yeeg ci tubaab bi ba nga xam ne néegi mi gars yi ci boppam ñu bëri ci biir néeg bi dañ leen a joxoon ay kii pour léegi secret yi lañ doon foog ne Dégg nga, pour ñu dégg ba am na ko xam ne nee na ma dem naa France ci benn place nangam nangam ci archive yi, fekk fa qasida Baay bale uritu bi xayril xalqi xayra mirai. Mu ne ma fekk naa ko ci mbind ak Baay, nusxa asli original ma nga fee ci archive tubaab. Ma ne ko waaw, boobu gars yi ñu ngi ko dañoo infiltré nañ Baay bu baax, ba yaakaar nañ ne, dégg nga, secret yi nga xam ne dox na digganteem ak xaqu subhanahu wa taala, maanaam ci ay kayit la koy bàyyi, ndaxte boobu gars yi ñu ngi koy ñu ngi dégg. Bàyyi kayit yooyu du ko daan bàyyi gannaaw, bu tukkaan daf ko daan yóbbuwaale, muy kannaasam boobu doxoon digganteem ak yonent bi. Lenn la masa def, Baay dafa yëkkati, xam naa wax ju garaaw sax la ñuy wax tey, waaye ñu wax ko rek gannaaw ci sir Cheikh Ibrahim. Baay dafa mas a yëkkati kannaas boobu. Am na ci kannaas boobu lu secret bu yonent bi joxoon Ibn Arabi Damrawi, muy musallasu Damrawi, ma nga woon ca biir. Baay dafa yëkkati woon musallasu Damrawi, génne ko ca, bind ko ci mbindam. Ñaar la ko joxoon ci toppam mi, muy Seyda Ali Siisa ak Cerno Ba Asan Dem. Ñaar ñi la joxoon musallasu Damrawi bi mu jëlee woon. Di ci des keneen la joxoon dara nag ci kayit yooyu. Lenn la mas a toog def itam, Baay toog na jamono mu dem Qahira, dajee faak Cheikh Abdul Hafiz Abdul Latif bu Mugarbilin, muy xalifa Cheikh Tijani. Baay yëkkati kannaas boobu complet, ne ko yonent bi moom ma wax naa la ci jox ndigal, joxoon na ci ndigal Cheikh Mouhamadul Hafiz Abdul Latif. Cheikh Mouhamadul Hafiz Abdul Latif fonk gi mu fonk yonent bi, bi ko Baay joxee kayit ya ci mbind ak Baay, léegi Cheikh Abdul Hafiz moom itam dafa téye kannaas ba, jox ko secrétaire am bi ki ko daan bindal, ne ko damaa bëgg bindal ma ko bind mu rafet, mu bind ko bind mu rafet. Cheikh Mouhamadul Hafiz garde nusxa Baay ba, ñëw ci Baay fekk, dégg nga, fekk Baay woon keer, jël nusxa bi mu bind ci mbindam mu rafet bi jox ko Baay, na ko Baay, sa mbind mi dafa xaw a lënt ak man, ma joxoon ko sama secrétaire bi mu bind ko bind mu rafet, léegi nag mbind mu rafet mi laa la jox. Baay na ko déedéet, man sama mbind mi laa soxla. Cheikh Abdul Hafiz moom it téye, bàyyi na ko man soxla ma sa mbind taalibe bi, man sama mbind mi laa soxla, ni ma ko jëlee ci yonent bi ak ni ma ko defee talaqi ci yonent bi, doon ko bindal sama bopp ci yonent bi, noonu laa ko soxlaa, jox ma yow jëlal bi nga bindal sa taalibe. Cheikh Abdul Hafiz moom it téye kannaas boobu, téye kannaas boobu, téye kannaas boobu noonu, téye ñaar yëpp, yóbbuwaale bi taalibe bi bind. Dégg nga, ba am na jamono Papa As laajoon na Baay ne ko damaa soxla woon sëñ bi nga jox ma musallasu Damrawi. Baay fekk boobu Cheikh Abdul Hafiz mi ngi téye kannaas bi, Baay ne ko Cheikh Abdul Hafiz Abdul Latif day joxoon naa ko kannaas boobu, mooy bi ma yonent bi joxoon, waxoon Papa As na ko joxoon naa ko, xanaa bu ma dee yow bu ngeen demee ca moom xanaa mu dana leen ko jox, waaye delloo ma suma kannaas ba léegi. Waaye Cheikh Abdul Hafiz nag dana mujj ci mujj ak jamonoom ñëw fi, mooy bi mu ñëwee 74 fii jóge Qahira ñëw fii ci Baay, mooy ngan ngeen koy defaloon julli woon ak Baay aljuma, ci la indi kannaas bi dellooxaat ko Baay, téye ba nga xam ne moom la taalibeem bindoon, indil ko Baay. Baay bi muy dem London nag ci la yóbbuwaale kannaas boobu. Ba mu demee bi mu ko óoree ne léegi day faatu, Baay yëkkati kannaas boobu okkati ko jox ko Hamdul Kabir Fay, jox ko Kabir Fay ne ko jëlal kannaas bi Cheikh Kabir te nga yóbbu ko, boo yeggee Sénégal joxal ma ko suma doom Cheikh Tidiane Niass. Dégg nga, Kabir Fay loolu la def. Bi mu yegsee mu yëkkati kannaas boobu jox ko Cheikh Tidiane Niass, Cheikh Tidiane Niass yor kannaas bi moom itam. Kon mooy la ko Baye waxoon fële rek naan ko xanaa yow dégg nga jàngoon dara ci sa kër Baay, ma ne ko xam naa ne moo koy dimbale. Baay jox Kabir Fay kannaas bi ne ko boo yeggee bari na nga joxal ma ko suma doom Cheikh Tidiane Niass. Kabir Fay moom it bi mu retourné, bi mu ñëwee mu yëkkati kannaas boobu jox ko, dégg nga, Papa Kabir Fay. Kabir Fay yëkkati kannaas bi jox ko Cheikh Tidiane Niass. Cheikh Tidiane Niass téye kannaas boobu ba jamono am na jamono yi maa ngi ci xàll bi daan tukki suma tukki yàgg yi 2005. Ah, sama ma dégg na sama baay dafa tawat, maa nga France, dañ ko hospitalisé, dañ ko, dégg nga, hospitalisé. Xaw ma loolu noonu lañ koy waxee ci France déet. Waaw, ma nga hôpital, ñu dañ ko hospitalisé. Waaw, ñu ne ma oo ko France boobu, man maa ngi woon ci tukki, ma oo ko ba jot ni ba ma ko ooyee jot ko, sama baay nga France moom, mu ne ma Ahmed, ma ne ko waaw, mu ne ma man de maa ngi fii, ñu ngi ma hospitalisé fii France, loolu 2005 la woon. Mu ne ma te dafa am ay kayit yoo xam ne sama baay te ba muy faatu daf ko joxoon Kabir Fay, ne ma woon na ko woon jox ko Cheikh Tidiane, te daf ko waxoon ci suuf it na ko wax Cheikh Tidiane, waxal Cheikh Tidiane na ko jox doomam da tudd Ahmedou Daam, na ko ko jox ëllëg. Léegi nag sama baay ne ma ci téléphone bi ne ma kannaas boobu nag mu ngi ci suma loxo, te léegi maa ngi fi hôpital France, dama ragal ne dama fi faatu. Léegi nag su ma fi faatoo kannaas boobu yaa ko moom, oo naa la ba sonn nga ñib si nga bañ. Léegi nag su ma faatoo kannaas boobu dana dem ci ay loxo, ci yeneen i loxo, te bu boobaa yow da nga ko réccu Ahmed. Ma ne ko sëñ bi, ma ne ko man maa ngi fii fan daaw jéeg fekk 2003, ma ni damaa tukki woon ca dëkk bu ñuy wax Junayna, ca Darfour, mooy ca ñoo Abul Qasim Junayna, dégg nga, ma neewoon fa ca Junayna. Ma ne ko man demoon naa Junayna daaw jéeg tukki, duggoon fa xalwa, dégg nga, génn ci xalwa ba ci ay fan, bàyyi feeñu ma, ma naa ma ne ma am na kannaas bu mu la joxoon pour nga jox ma ko. Ma wax sama bàyyi ne ma bàyyi feeñu woon na waxoon ma loolu. Léegi nag Kannaas boobu waxee na ma ci man itam. Waaw, sama baay ne waa doo ñëw jël si ko. Ma ne ko déedéet, man moom jox gu ma ndigal pour ma ñëw Sénégal, su ma joxee ndigal danaa ñëw. Ñaata yow deewoo mu fekk tegoo amaana boobu sama loxo, booy boo nga xam loo deewoo de. Ma ne ko fekk amaana googu gannaaw baay wax na la ne la nga jox ma ko man itam wax na ma ne la, dégg nga, boole na ma ak yow amaana boobu muy awraaq yooyu doo dee mukk te tegul ci suma loxo. Kon dégg nga, na sa xel daal, deewoo France de, deewoo. Waaw, noonu ba 2010 bi ma ñëwee ci bu jamono ubbi jumaa ji nag, mu yëkkati kannaas boobu jox ma ko, ne ma kon mi ngi nii, amaana gi ma bàyyi waxoon jox naa la ko, mi ngi nii. Ma jël ko mu sama loxo, téye ko ab diir, xool, dégg nga, jamono man itam ma def suma istixaara, laaj bàyyi ndax lii mën nañ ko gardeel ëllëg kenn ci suma doom yi moom it. Bàyyi wan ma ne ma déedéet, lii bu mu tox ci loxo kenn. Dégg nga, ma gaaw comme macha Allah ku mën a mokkal la, ma mokkal la ca nekk lépp ba mokk rub, ma yóbbu kannaas bi ci, dégg nga, jël benn palaat dugg ak moom ca benn ruq, lakk ba lakkaale nga royes. Waaw, gannaaw joxuñ ma ndigal ma jox ko kenn. Waaye sama baay nag comme xam nga moom lewetam geeg mbaaxam gi, Cheikh Tidiane Niass dafa lewet lewet lewet. Ma toog benn bés ci jamono ay 2012, am benn kilifa gu jugee woon benn réew ci Afrique, Centre Afrique, ñëw tëjoog baay. Sama baay waxtaan ak moom waxtaan wu yàgg rek, comme góor gi moom it Centre Afrique nekkoon na fi Medina ci jamono baay, dégg nga, wax ak sama baay sama ci affaire kannaas boobu. Sama baay om ma ñëw, mu góor gaa ngi toog, ab naarab tchadien la, waaye kilifa la, nekkoon na fii ci baay. Sama baay om ma ñëw, mu ne ma Ahmed, ma ne ko, mu ne ma kannaas bi la bi ma sama baay jox, waxal ma jox la, moom laa bëggoon pour nga boo ma ko mënee indil pour ma photocopie ko góor gi, ndax góor gi moom suma morom la te ñoo nekkoon ca jamono baay, ca sama baay la nekkoon. Sama baay li jaasa na ko nangam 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 nangam, ma bëggoon nga ñëw pour ma jox ko mu tuddee ci góor gi. Ma ne sama baay waaw yow léegi góor gi nga bëgg ma jox ko kannaas bi, baay moo la wax nga jox ko ko wala? Mu ne ma déet, baay wax la ma, baay man la yow la ma waxoon te jox naa la ko. Ma ne ko waaye léegi te jox nga ma ko? Mu ne ma waaw jox naa la ko. Ma ne ko léegi suma moomeel la? Ma ne ko waaw. Ma ne ko waaw man itam laajte woon naa ndax mën naa ko jox suma doom ju ma jur, sama baay jox, sama maam joxul ma ci ndigal, léegi man lakk naa ko. Mu ne ma lakk? Ma ne ko lakk naa ko. Ñaareel ba ma ne ko yow gis nga, yow da nga ñoo bëgg a rey lu xanaa yow baay waxul la, baay wax na la, bind na ci biir kannaas ba ñam ko jox, yëkkati na musalas dama raw, jox na ko Cerno, jox na ko Seydaat, loolu la leen ca jox. Yëkkati na kannaas bi complet jox na ko Cheikh Ahmadal Hafiz si ndigal yéen, yëkkati na complet bi jox la ko yow, yow nga bëgg ma damaa bëgg a rey lii moo ko lakk woon, yow xanaa nga ñoo bëgg a rey. Mu ne ma déedéet, xam nga kii kilifa la. Ma ne ko waaye buy kilifa nañu nag kilifa ca biir ba muy fonto waaye xam nga yow, ma ne ko sa mbaax gi ak sa lewet yi, ma ne ko ñaareel gis nga lewet yi ñuy wax da ngaa lewet la, ma ne ko lewet ñam moo war a lewet, gis nga ñam moo war a lewet, gis nga ci bu ñu fonto. Ma ne ko nekkoon ne fii ci baay, baay joxut ko nga toog fii nag bëgg ñu sànq sànq, lii kenn du ko joxe, lii yëfi xadra la, dégg nga. Ñaare ba sa mbaax gi ci bu ñu fonto, lu tax mu la koy laaj ba nga may oolu naan ma sax alhamdulilah bi nga xamee ne man jot naa ko sànq sax, man ndax moo ko naag sama bopp bi sax, ah te moo ko téye woon, xam nga ne boo ma ñaanee nangam nangam danaa ko may, te lii warta nekk, lii yëfi yënatu la, lii yëfi yënatu la sallallahu alayhi wasallam, kenn war koo joxe, dégg nga, illa bil izni. Góor gi ne ko bu mu ñu fontoo, bu fekkee ne dafa soxla kannaas bu mu bëgg a xam, na dem ca baayam ma ko jur wala mu dem ca maamam wuti ko, bu mu ñu fontoo ak colaayam bu rëy nii mu mel ni ab dox ni suñ kanam. Sama baay ne ma ah doo, ma ne ko hey gis nga kii bu mu ñu fontoo, ñaare ba gis nga lii du ay saako ceeb ak saako dugub yu ñuy séddale di ko photocopie di ko jox ay nit, dégg nga, lii yëf yënatu la. Am na ñoo xam ne seen bagage ku koy tasaare dañ lay faat ci sens, lii yëfi xadra bi la, dégg nga. Sama baay ne ma baax na. Kon léegi yoon boobu muy 964, Cheikh Ibrahim 64. Léegi nag amoon na 60 50 1958 taxawaloon na, nee naa la taxawaloon na li nga xam ne moom mooy majlis islami ala bañ taxawaloon ca Taïf te Dar Salaam 1958, kilifay Sénégal yëpp ñu taxawal ko. Biñ ko taxawalee léegi nag après ñu ne lu ñuy def, ñu ne dañu taxaw l'islam. Waaw, bi ñu ñëwee ci constitution bi sax bay taxaw na taxawaay bu rafet, wane woon na ci constitution bi, première constitution bi ma leen nettoon ba rek, bay taxaw wan kër sëriñ Sénégal yi ne ñun suñu dëkk bi, suñu réew mi Sénégal, majorité bi seen ay nit jullit leen. Pourquoi ñu war a toog nag war a jël maanaam constitution bi def ko muy constitution laïque? Senghor boobu ndax wax naa tubaab bi te loolu lañ bëgg a def, def ko dustuur ilmaani, loolu te ñun majorité bi ne loolu duñu wala dañ ko war a voté. Bay taxaw ne léegi ñun suñu maji concret, dégg nga, war noon sëriñ si dañoo war a taxaw def ko référendum, dégg nga, suñu dustuur bi mooy suñu constitution bi ñu dañ ko war a def référendum, ñu jàllale ko, maanaam peuple bi, dégg nga, voté ko, mu nekk dustuur islamique. Xëy na majorité bi mu ay jullit ñoo pare ñu bëgg ko def, dégg nga, dustuur ilmaani fu mu dégg nga, bàyyi dox ci ay tànk, def ci ay tànk, dox ci ay jéego, def ci ay tànk, dox def dem ci sëriñ si yëpp wax ceeg ñoom, kon ne leneen daal lii lañu war a def, nangam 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 nangam, ñoom ñëpp ñu d'accord ak bàyyi.
Sëriñ si yëpp d'accord ak Baye. Waaye biñ toogee ba Senghor léegi nag kajj na ja 63, léegi nag léegi séparation pouvoir amatu fi. Léegi nag moom mooy buum mi, moom moo fi nekk nag, dégg nga, bu la neexee moom mooy, dégg nga, mooy lépp. Léegi nag ci la kon xaaral, li muy njëkk a dox nag mooy lan? Mooy na tas nag majlis islami bii nii, nañ ko tas, ndaxte Ibrahima Niass mi daf ñuy fan lu ñu yëkkati rek mu taxaw te ñoom, dégg, ci la Senghor jóg gannaaw gim kajjee seen ja. Léegi nag pouvoir bi yëpp ak ci loxoom nag, lam njëkk a jóg pour dox nag mooy lan? Mooy nañu fexe ba lan, lii nga xam ne moom mooy seen majlis bi, ñu tas ko. Ñu tas ko, ni ñu koy tasee, ku nekk dañ lay jox xaalis, ñu dem ci ku nekk ci am ñoo xam ne ñëw nañ jox leen xaalis, ñaare ba fariq te suuf état, xam nga dafa am doole, ñëw ci sëriñ si wan leen ne leen Ibrahima Niass mii, dégg nga, fekk booba Baye moo nekkoon secrétaire majlis, Ibrahima Niass mi fa leen utiliser leen, fa leen gën a yeewu, ndax ba daanaka Baye moo ci gënoon a nekk ndaw, moo gënoon a féete ñeneen ñi sëriñ si, dégg nga, ci aat moo leen gënoon a féete ndaw ci jamono yooyu. Duñu wax sax ndaw, ndax Baye moom du ndaw yi kenn, du xale kenn, waaw, du xale kenn, dégg nga. Mooy li ma waxoon benn waaye xaw ñu daje ci jotaay, mu xool ma, ñu waxtaan, mu naan barki démb xaw ma ci jotaay, mu naan ma ñu présenté ndaw la, Yàlla may na la, Yàlla ndaw la, Yàlla, dégg nga, sa sikkim bi ñuul na, dégg nga, Yàlla def na, Yàlla am ndaw nga, Yàlla na la Yàlla def, xaw ma nu mu ko waxee noonu, waxe goog yooyu noonu, Yàlla na la Yàlla def mag. Maa ko ku la wax na la ndaw la, yow nag maa xool ne leen foog na ndaw la, ah, nga ne may jantal maara li xaw ma di xale yi di wax may jantal maara. Man ma nekk ci 53 ans nga naan ma ndaw, 53 ans ndaw dana am 50. Man suma taawa nga ne am 30 at nga naan ma nangam na. Mu ne ma ah, ma ne ko ndaw fan jàmm nga naan ma ndaw, yow moom yaay ndaw, yow ma ne ko da nga maa mag sax. Bañ seetee sax, ma ne ko ñaata at nga, kañ nga judd? Mu wax ma atam, ma xool naka tam maag moom ñoom meer benn xat. Ma ne ko goog ba bëgg a dee sa bee jaaw, xam nga da ngeen peinture seen sikki ñu xaw ma naan ma xaw ma ndaw. Ma ne ko ndaw dana am 53. Ma ne ko man suma taawa nga ne am 30 at nekk université nga naan ma xaw ma ay ndaw. Mu ne ma ah, ma ne ko man jantal maara laa de, jantal maara li xaw ma li xale yi di wax. Kon léegi Senghor ne leen ko tas, ndax sa baay mi daal moo leen gën a féetee ndaw te moo dafa leen gën a muus, ndax dafa nekk la loolu la wax Senghor. Gars yi jàllale loolu, wane ne baay moo leen gën a muus, secrétaire daf leen bëgg kii dem ci sëriñ si neexal gi neexal nawee na gars yi ne léegi kon ah li ñuy def nag waaye dañ koy tas rek. Waaw, fekk boobu leetar bi Baye bindoon na Senghor, wane na maanaam bindoon na seen yàlla ji, yàllaay Senghor, yàllaay Senghor muy général de Gaulle, woon ko ne ko ñun référendum bi constitution dañ ko war a léegi nag ñoom bi affaire boobu gêné ñu gêné aussi bu ñu fa naree def maanaam constitution islam, loolu dafay nekk problème, parce que de Gaulle moom mooy joxe xaraaraat, te bu joxe xaraar day jàll ñëw yegg ci Senghor. Senghor daanaka tegal nañ ko mu fatish am muy lan, muy Jean Collin ca pegg. Jean Collin daanaka moom moo nekkoon moo toog ci proxam, kon moom itamit foog mu def kee mooy yàlla ji. Jean Collin moom mooy nekk comme Israël rek, moom itamit waaw nekkoon ne yoroon intérieur nangam nangam. Jean Collin mooy yàlla ji rek, dégg nga, yàlla ji mooy De Gaulle. Jean Collin toog ci pegg moom mooy kan? Mooy ki nga xam ne nag, dégg nga, moom moo war a nekk comme mufattish am. Jean Collin mooy wéyal li nga xam ne moom la état français yi soxla ci seen gouvernance boobu noonu mooy Sénégal. Léegi nag ñu ne kon léegi li ñu def, ñu ne nañ ko tas, tas nañ tas seen majlis bi ni Ibrahima Niass moom daf ñëw, dafa kii, dafa dégg daaj ba pare te sonal ñu wax ak seen si ci topp ñoom ñëpp ndeysaan. Waaw, ñii ñi neexal leen ay ak nang ñoom ñëpp ñu rocciwaat seen làmmiñ bi ci majlis bi ba pare nag ay yëkka ñoom itam ñu ànd ak Baye comme nag da ko Baye bëggee woon. Ñoom ñëpp ñu ne non, ñun Cheikh Ibrahima Niass mi sax moom yi muy wax ni sax ñun waxuñu. Ñoom ñëpp Senghor ne la waa léegi li ñuy def mooy kenn ku ci nekk ci yéen dafay bind leetar, ma jàllaleel ko déggul ci ne moom li mu wax nii d'accord leen ci, maanaam ne dañoo war a def constitution la. Ci la sëriñ su nekk nag bind, ku bind sa leetar aywa jox, ñoom xamuñ fu Élysée, xamuñ sax lu Élysée, ku bind leetar jox Senghor, Senghor jàllale leen seen leetar. Sëriñ si ñëpp ñoom ñëpp ñu bind wane na ci seen leetar yi ne ñun Ibrahima Niass li mu wax ni ñun d'accorduñ ci, Ibrahima Niass li muy wax nii ñun d'accorduñ ci, waaw, ay référendum constitution nangam ñun d'accord, ñoom ñëpp ñu rocceeku aywa. Bàyyi nag ci la meroon, boo déglu léegi benn kasa jaa ngi déglu bàyyi naan hadal jaahilu, hadal jaahil boobu ci ndeysaan ci xew-xew boobu la woon ndeysaan. Man ne ko dañ ko merloo, xam nga moom dafa baax bëgg affaire mbooloo. Man ne ko waaye sëñ bi yow waroon ngaa demal sa bopp, demal sa bopp, ñu dañ lay tardé rek, demal sa bopp. Am nga xam-xam gi, ndaxte li ñu soxla mooy alqalbu saxiixu. Bu ma neexee ma ne la itam wa shaklu maliixu, bu ma neexee itam ma ne la, dégg nga, ah, wa lisaanu alfasix. Man bu ma yàlla mayee xol alqalbu saxiixu, may na ma lisaanu alqalbu saxiix, mooy xol bu fees dell ak yàlla, weetal yàlla, fees dell ak xam-xam, dégg nga.
Yàlla may la lisaan fasih, may la shakl malih. Man maa ko ci yokk nag, shakl malih moom man maa ko ci yokk. Waaw, ci daaya nga Yàlla may la qalbu, alqalbu saxiix, may la allisaanu alfasih, may la shaklu malih, te dëppoo na ci bàyyi. Xolam rafet na, baax na, bëri na xam-xam, Yàlla fees, Yàlla kese la, Yàlla kese la. Ah, Shamsul Maarifi, Shamsul Maarifi, boo demee ca Shamsul Maarifi ndeysaan ca olofal ba, xam nga boo demee ca Shamsul Maarifi nga fekk bàyyi foofu loolu melokaan. Shamsul Maarifi yaay kaamil, yaa di jëmmi mboot. Shamsul Maarifi yaay kaamil, yaa di jëmmi mboot. Ibu Juuf naan ko baraaya bi sango palmal gi moo indi ngelamaal ku la réere lab ci waylun Sidi Barham. Mu topp fi bëgg mbooloo rek ndeysaan, bëgg lépp daal ñu no, waaye mbooloo moo xam ne yow sëñ bi taraar daal laay def sama maam nag, sama maam rek la nag, sama sëñ ñoo newut bu leen ci dugg. Mbooloo mi sax xam nga dëgg la, moom dafa bëgg affaire al jamaatu quwwa, mbooloo doole la. Waaye mbooloo moo xam ne yow sëñ bi yaa ngi kër kër rëg rëg, ñoom pare wuñ ko, seen wijha yow fi nga jëm jëmuñ, dégg fekk na mbooloo dëgg la, doole la. Waaye mbooloo moo xam ne bu ngeen jógee, mbooloo buñ ko waxee al jamaatu quwwa, day fekk mbooloo moo xam ne bu ngeen di yëkkati da ngeen di yëkkatandoo, bu ngeen di dóor di dóorandoo. Waaye mbooloo moo xam ne ñii dañuy xëcc di dóor, ñii di dóor ci suuf, ñii di dóor ci kaw, ñii di dóor ci suuf, ñii di tabax, ñii di màbb, mbooloo moomu génn ci baleen. Yaa leen ëpp xam-xam fuuf, yaa leen dàq jàng, yaa leen gën a fasax, yaa leen gën a rafet, yaa leen gën a rafet, waaw, yaa leen gën a taaru, gën leen a baax, gën leen a rafet, ëpp leen lépp, ñu bëgg laa tardé. Loolu dafa nekk mbooloo ba tax si moom jami'an wa qulubuhum shatta. Loolu du mbooloo, loolu dañ lay tardé rek. Waaye mbaa xam ndeysaan moo tax mu ne lu nekk, dégg nga, ay gars yi dinañ ko merloo sax ndeysaan, ndaxte itam loolu dëgg la. Toog ak ay say morom mi góor ngeen wax ba nos, gars yi commencé rocceeku, commencé par benn benn ngir ay, dégg nga, ah, ñaareel ba itam xam nga loolu moom système loolu lañ soxla, loolu lañ soxla. Colonial moom tout le temps dafay tas rek. Colonial tout le temps day tas rek, day yàq rek, day yàq rek. Colonial moom boo demee sax seen muarrix bale muy Paul Martin, Paul Martin juddoon Boufarik 1882, 81, 82, 1882, 1938, dégg nga, ca mustashfa al askari ca Tunisie mu faatu fa. Moom Paul Martin moomu nekkoon seen muarrix, nekkoon leen kaatib fatara istimar bi, daan leen doxal wax dëgg Yàlla. Fu ñu bëgg mu nooy rek Paul Martin la ñuy yebal. Paul Martin mooy dox, mooy dox rek ba lépp jaar yoon. Waaw, Paul Martin moomu nag wax dëgg Yàlla, dégg nga, nekkoon seen muarrix, maanaam fu ñu bëgg a jaar rek moo fay jaar. Luñ soxla ci Mauritanie ak suñu zone bi yëpp wër na ko xonqaayam nag, yàq rek, waaw, yàq rek, dégg nga. Dana gisee ñu ne, dana gisee ñu ne ci biir réew mi ak Mauritanie geeg Mali, dégg nga. Waaw, muy Paul Martin moom nekkoon koo xam ne wax dëgg Yàlla rôle bu catastrophe la joué moom itam, waaye te dañ leen koy joué loola, rôle bu bon la joué nag. Waaw, fu mu ñëw rek na fa la bokk nag, waaw, fu mu ñëw rek na bokk. Waaye ci mujj gi daal mu ngi 54 ans, 56 ans, guddul fan de, waaye lim lëjël 56 ans, ndaxte 1800 moom Paul Martin ma nga judd 1882 wala 1881 ca Boufarik ca Algérie, dégg nga, 1938 ca la faatu ca hôpital militaire bu Tunisie colonial. Waaw, fu ne la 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 jaxas ci xalimaam googu nag. Moom moo leen daan tamhiidal, moo leen daan ubbil yoon yi. Waaw, fu ñu soxla rek ak lu ñu soxla ci famille bu ñu bëgg a soxla rek moo fay ñëw dugg nag, jàngat jàngat ba pare nag doo yónnee rapport yi jëm, rapport yi jëm. Kon day bàyyi Senghor li mu njëkk a def mooy nañ tas, nañ ko tas, lii nañ ko tas. Colonial joxe na nañ tas, ñu tas majlis islam. Buñ taxawalee majlis islam ba tas ko, léegi nag bàyyi nan lay def? Bàyyi day ñëw fekk nag day tukki dem Caire. 15 mars 1961 ci la bàyyi di njëkk a yegg Égypte. Bu yeggee Égypte voyage foofu at moomu, ci voyage am boobu ci la doon jiite Jaami al Azhar, nekk imam jiite Azhar. Jiite Azhar gi nag dafa ñëw, moom dafa ànd ak Barham. Barham da ko dégg tout le temps muy nettali, Barham Diop day nettali tout le temps nan demee rek. Waaye da ngay dégg benn waaye bu ma soon a toog am Mahmoud Mousi, Mahmoud Mousi kooku ab benn Mahmoud Mousi ab benn taaliba Baay la woon.
Nekkoon Burkina bi, dafa toog ci côté marché bi fi Alfayda, rajo Alfayda fa la dëkkoon, kër imam la woon. Maam Asan joxoon ko fa mu dëkkoon. Mahmoud Mousi, xam nga nag, xam nga ni ci marché yi rek léeg-léeg dañ daan ñëw di añ ak moom. Mu am benn bés ku ñëwoon boo xam ne dafa cantine di añ ak Mahmoud Mousi. Mahmoud Mousi, dégg nga, soxna Mbaa ji moo nekkoon yaayam itam, moom la ko bàyyi joxoon, moo nekkoon ak moom. Waaw, léegi Mahmoud Mousi toog rek, benn waaye ñëw fekk ko xaritam boo xam ne ñoo bokk nekk, dégg nga, dafa yor cantine, heure añ jot, mooy añ bi añee ba pare, mu ne Mahmoud Mousi, Sénégalais bi, dégg nga, ci beneen kër la dëkk, ne ko yéen seen sëriñ boobu Cheikh Ibrahima Niass, heure bu nekk ngeen di wax ne maanaam waaw karaama, karaama, dafa dem Azhar, moo njëkk a jiite Azhar, loolu du karaama. Mahmoud ne ko loolu lan la? Mu ne ko loolu du karaama, Cheikh Ibrahima Niass dafa dem Azhar rek ñaan pour ñu may ko mu jiite, ñaan bi ñaanee Azhar yi, Azhar yi may ko, loolu rek la, waaye du benn karaama. Mahmoud Mousi ne ko bu fekkee ne ko dem laaj ñu may la, dama nga wax sa baay mu dem Azhar ñaan. Waaw, fekkee ne ko dem ñaan ñu may la. Waaw, kon moom ab làkkat la woon, waaye dafa mën a tontu, mënutoon xuloo, waaye ku mënoon a tontu la. Mu ne xale bi su fekkee ne ku dem ñaan ñu may la, waxal sa baay mu dem ñaan, wax ko mu dem Azhar ñaan ñu may ko, ndax danañ ko may am déet. Kon Baay jiite na fa Azhar, ba mu fa jiitee Azhar, dégg nga, ak taaliqaat yi Cheikh Hamdul Ghazali defoon ak da nga dégg sax borom kenn benn Sénégalais moom it bu bind ab téeréem, asi téeréem tuddee ko taarix siyaasi lil islam fi Sénégal. Boo demee ca téere ba ca biir, ca hamish ba ca suuf, muy bind ne ba jiite gi Baay jiite woon Azhar loolu wérutoon, ndax Baay mënta jiite nangam nangam nag, am ñu muy signalé yu muy kii. Ma ne ko gis nga yéen da ngeen a rep. Waaw, seen téere yi ngeen xam ne bu ngeen bëggee dinaar wala ngeen bëgg dinaar Kuwait wala ngeen bëgg riyal saudi rek, toog fi nii saaga seen maam yi, bind seen téere yi, dem ci naar yi di leen neexal naan da ngeen di dem ci naar yi saoudien yi wala dem ci kuwaitien wala émiratien yi di leen neexal, xas yi ngeen di xas seen baay ak seen maam yi ak seen sëriñ yi pour ñu may leen ci seen dinaar. Ma ne ko seen téere yu ñàkk solo yi, ñaareel baay du seen morom de. Dégg nga, Baay lim jiite na Azhar 1961, loolu yàggut. Baay taarixam du taarixi dawla al osmaniya, du taarixi yenent bi. Baay am na ñoo xam ne dañoo julli woon nañ ca gannaaw Baay, ñu ngi dox seen soxla ba léegi. Xanaa ma xaw ma ay loolu lu dëgg nangam nag ngeen bëggee seen, dégg ah, ñaareel ba fekk ay ihaata seen téere yi xam ne uslub bi baaxut, dara baaxut ci. Ngeen bëggee neexal naar yi, ngeen bind seen téere yi, xas seen baay yi, xas seen sëriñ si, dem ci naar yi pour ñu may leen riyaal ak may leen dinaar. Naar yi dañoo am dara, da leen gën a xalaku, daanaka corona kese lañ desee sax fi nekk. Waaye bëgg naar yi, neexal naar yi, ngeen toog ci bind seen i téere, dem xas seen maam yi ngir ay dinaar ak ay dinaar Kuwait ak nangam nangam. Waaye jiite na Azhar te ñoom jiite woon, am na ñoo xam ne julli nañ ca gannaaw te ba léegi ñu ngi doxi seen soxla. Loolu yàggut. Waaw, loolu yàggut. Ñaareel ba léegi Baay jiite na Azhar. Biñ jiitee Azhar léegi majlis islami aala, dégg nga, léegi Cheikh Jamal Abdel Nasser mooy président. Jamal gis ci at mii ne kon léegi lan lay def, mooy dafay taxawal lu ñuy wax majma al buxuus al islamiyya. Majma al buxuus al islamiyya Baay taxawal ko, Jamal taxawal ko, jël Baay du jàngkat bu jàng am agrégation, amul doctorat, amul benn diplôme, waaye ci xam-xamam Baay Abdel Nasser jël nekkoon na jël nañ jox Baay membre, mu nekk membre ci majma al buxuus al islamiyya. Baay nekk membre ci majma al buxuus al islamiyya. Loolu 61 bi mu nekkee membre ci majma al buxuus islamiyya ci tarshih Jamal, égyptiens yi, naari Azhar yi ak borom xam-xam yi, ñoom it ñu commencé mer naan waaw moom Cheikh Ibrahima Niass mi daal Abdel Nasser moom moo koy imposé suñu ko, ëpp ñu xam-xam, waaye Abdel Nasser mii moo ko jëlee bëgg ñu ko teg, waaye moo ëpp ñu xam-xam. Pourquoi? Dégg nga, Abdel Nasser mii li mu bëgg a def lan la ne, ah, jël sa Cheikh Islam dama ko, Cheikh Islam dama ko teg suñu kaw, moom ëpp ñu xam-xam. Cheikh Mouhamed Hafiz Abdul Latif ba mu xarbi leen xalifa Cheikh Tidiane di borom xam-xam ci Azhar, moom itam mu ne, mu wax Azharien ne leen gis ngeen Abdel Nasser duhut na mooy ki nga xam ne moom moo imposé Baay ci seen kaw. Baay li ko teg ci seen kaw mooy xam-xamam, Baay xam-xamam moo ko teg ci seen kaw, waaye du Abdel Nasser. Waaw, loolu Abdel Nasser tegut ko seen kaw. Na ko li imposé sax, yow boo fi jëlee sa doom wala nga jël sa doom yi doom wala sa jarbaat wala sa lu mën a doon wala sa sët wala su lu mën a doon, nga ne da nga ko imposé nit ñi te xamul daal, bu ñëwee ñu rey ko rek, imposé kay xamul wala diinu mawruusun bi ilm. Waaye léegi Abdel Nasser jël na Baay imposé na ko ci kaw Azhar. Baay bi mu taxawee moo leen jiite, lam lu wax ca keroog ci xataaba, ci xutba gi àjjuma gi, kenn mës ta def lu mel nii ci baraatu istihlaal gi, ci xataaba gi, ak uslub bi, ak ci ijaaz gi am, ak li Baay tadmin xutba bi, loolu kenn ci yéen na ko mos a def. Mu nekk léegi udu, jël nañ ko mu nekk udu ci majma al buxuus islam bi. Nekkoon na membre boo xam ne ñëw fi woon rek di nelaw. Am na membre yoo xam ne dañ leen di jël ñu nekk ci ay député, wala bu ñu demee daal ñoom yóbbaale ne seen téléphone nekk di connecté, wala ñu ne foofu di nelaw rek, wala ne foofu di jëw rek.
Baye nekkoon na membre boo xam ne Majma al Buhuus Islamiyya bi mu taxawee ba mi ba ila ba Baye di faatu, udu la boo xam ne mu assir la woon. Kenn dégg jëlasaat yi daf daan dégg ci lépp. Bu ñëwee ci qadiyatu riqi moom Mahmoud Zahra, Abu Zahra fële ci amir kulliyatul huquq, loolu yëpp mën nañ ko leeral ci kanam. Nekkoon di membre boo xam ne kenn mës ta gis lu mel ni moom. Majma al Buhuus Islamiyya Abdel Nasser joxe na ko, kenn gis nañ njëriñ li. Waaw, même 1962, dégg nga, Saoud bin Abdul Aziz moom itam taxawal lan, taxawal le, dégg nga, le 28 mai wala le 18 mai 1962, Baye ak Ahmed Bello Sardauna ak Ibn Usaymin ak Mohamed Sour Sabban, ñii ñoom ñoo taxawal Rabitat al Alam al Islami. Saoud d'accord, ñu taxawal Rabitat al Alam al Islami. Baye nekkoon di naayibul awal li rabita, rais rabita, boo demee mu nekkoon naayibul awal. Loolu ñu ko taxawal muy Rabitat al Islam 1962. Kon nekk na membre fële ci Majma al Buhuus Islamiyya, amul diplôme, waaye ñi xam diplôme wala ndàq jàng. Ñëw na fii ci Rabita al Islam, taxawal na ko le 18 wala 28 mai 1962 ca Saoudia. Baye udu muassis la woon, nekkoon di naib rais itam, moom ak ñi ma la jox seen tur sànq. Ñu ne déet, mu nekkoon udu ci mu'tamar islami ci Karachi, nekkoon naib rais 1963. Mooy ba muy dem ci ñoom Ahmad Fadlullah ci Abul Ala al Mawdudi 1963 ca Lihankuka min Bankuka, ca Daara Ulum Diini bi ngeen am yow malaaji tuddee ko Daara Ulum Diini. Ahmad Fadlullah ma fa neexoon, dégg nga, di nekk di ay taalib Abul Ala al Mawdudi, bay fekk leen ca Karachi, dégg nga, nga dégg ko mu naan bi daari ulumi diini adraktu nuzhati faqad shayyadat majdan yafuqu maqala. Mooy Daara Ulumi Diini bi ngeen tuddee seen programme boobu, ndax Ahmad Fadlullah mi nga xam ne moom moo nekkoon rais bi, taalibe Abul Ala al Mawdudi la. Te Abul Ala al Mawdudi kooku wëllëre bàyyi la, soppe bàyyi la, moom muy dem nekkoon na udu ca rabita bi, nekkoon wëllëre bàyyi ci lépp, di borom xam-xam yi Pakistan. Ca Lahore joxoon na ki ma la waxoon mooy al muhaddis al hindi, mooy Dahlawi, joxoon na ko ci xalaqaat ya passé, bu ngeen ko fàttewul, joxoon na ko tariqa ci Cheikh Tijani. Baye jox na ko, dégg nga, tariqa Cheikh Tijani ci yëpp teewaay ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Lahore. Moo tax mu naan bi Lahore bil hindi al qadimi imaratan. 1964 organisation islamique Baye mi ngi commencé léegi di bokk, tas nañ bu dëkkam ba léegi, waaye terewul moom Baye kooku international. Baye international la mooy lan? Xam-xam gi ci boppam la nit ñi soxla. Bu ngeen ko soxlawul, in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin. Léegi nag mu commencé, ñu ne taxawal nañ lan, taxawal nañ nag Majma al Buhuus Islamiyya, Baye nekk na ci membre. Baye dana joxe majlis ala shu'un al islamiyya bu Qahira. Baye ci boppam moom moo jox Abdel Nasser pour na ko taxawal, nekku ci woon membre, waaye ña fay ko woon ñoom ñëpp, ñoom Uwayba, ñoom ñëpp Baye moo joxe seen. Mu'tamar islam bi Karachi nekkoon na naib rais. Jamiyatul jamiat al islamiyya ca Rabat, Baye après ca kanam ca année 70 ca jamono Xasan de, Baye dana ci nekk, dégg nga, ne udu. Bu ñuy taxawal jamiyatul jamiat al islamiyya, organisation boobu bu ñu koy taxawal, Baye ci boppam mu ngi toog, membre yi yëpp ay docteur lañ, docteur, docteur, docteur. Bu ñu yegsee ci Baye, am benn docteur bu toog ci biir salle bi ne Cheikh Ibrahima Niass mii lu tax mu war a bokk nekk ci jamiyatu jamiat, nekk ci membre, te moom amul, du génneew ci benn université. Ñaareel ba moom amul génneew ci benn université. Ñaareel bi itam moom, waa ji daf doon wax ak benn xaritam docteur, benn marocain Maroc xaritam, parce que kooku taaliba, dégg nga, Xisbul Istiqlal la, borom Xisbul Istiqlal mooy Allal, ndaxte Allal Faasi ci boppam kooku ab taalibam la woon, bokkoon ci Xisbul Istiqlal. Te Allal Faasi neexootoon ak Baye, nga Allal Faasi neexootoon ak Baye ci commencement bi, ci mujj gi sax dana commencé tuuti, ci mujj gi daal. Te xam nga rek moo daan mooy bi ja jàppee bi Senghor jàppee ja ci mu'tamarat, ndax moom Allal Faasi nekk na ci Rabita al Islam. Léeg-léeg moo daan toog di défendre Sénégal wala muy surtout ci qadiyatu, dégg nga, jaar bi ko Senghor téye, mu toogoon bëri woon làmmiñ di wax, waaye waxoon ko ne ko Allal, dama bëgg nga xam ne Sénégal fa laa jógee, suma réew la, mayetuma la nga toog, dégg nga, di yëkkati sa baat, ma toog di nekk ki nga xam ne maa représenté Sénégal, ngay wax ci turi Sénégal te maa fi toog, mayetuma la, waxal ci Maroc boobu nga dëkk, dégg nga, diw nangam, diw nangam, di nga seen buur ba sànq na nangam, sànq na nangam, sànq na nangam, te waxoo ci, ñemewoo ci wax. Boo ko defetee nag ëllëg dinaa la dóotu, suma loxo du la laal. Waaye loolu la ko wax, loolu la waxoon Allal Fas. Gone si toog ci jamiyatu jamiat islamiyya, booy Allal la wax, toog naan bàyyi nangam nangam, di wax ak benn xaritam naan ko kii naka la toogee ñu ko jox, dégg nga, buur bi di ko boole mu nekk di udu. Waa ji ne ko noppil, bul mottali li ngay wax, xanaa xamoo ne Cheikh Ibrahim hiya jamiatun bi nafsiha, Cheikh Ibrahim université buy dox la, kii bul wax, bul noppi. Waa ji di critique na bàyyi amul benn diplôme, lu tax mu waroon di toog fi nekk di membre ci, dégg nga, ci jamiyatu jamiat islamiyya, te moom amul benn diplôme, amul benn mahad.
Waaye sax moom retourné ci lay taxawal école arabe bi ak la ca war yëpp, ci lay taxawal école arabe bi. Ànd ak sax bu ko taxawalee ndeysaan ba ni muy faatu daanaka amul juróom benn kala ibtidaay bi sax matal. Waaye buñu ci eggee it mën naa leen a jox, ñu jox leen tafasil ci école arabe bi la ci jëm ak awsaayiq yi ak la ca bàyyi bindoon ak la ca bàyyi def ci baatin lépp. Kon mu nekkoon udu ci mu'tamar islami ca Karachi, daan teew, nekk udu ci rabitat al aalam al islami, ñu daan def seeni jalasaati shahru rajab ak shahru zil hijja, ca la rabita bi daan def seen liqaat. 2 semaines la daan doon, ñu ngi leen daan dalal ca Ajyad, ca quartier bu ñëw Ajyad, ca imaratul ashraf, ca funduq Shubra, foofu lañ daan dalal ñoom Baay. Moo tax Baay boo ñëwee da nga ko fekk mu naan bi baxra bi ajyadin, ndeysaan, bi baxra bi ajyadin, ci Ajyad, ci quartier boobu noonu, ci imaratul ashraf, ca funduq Shubra, fa lañ daan dalal ñoom Baay, muy aada rabita al alam islami. 1961 mu nekk udu ci rabita al alam islami, nekk udu muassis, naib rais. Bu ñu ñëwee dana nekk majlis ala bu Algérie bi, bu Madiana dina ko jox, mu nekkoon Hawari bu Madiana. Après moom itam dina wax ne Baye na nekk udu, moo ko président bu Hawari moo koy proposé pour na nekk Baye na nekk udu ci rabita alam islam. Baye nekk udu ci rabita alam islam, jégga ci majlis ala bu Algérie bi. Ñoom ittihaadu ulama al muslimin ña nga foo, dégg nga, Cheikh Ibrahim ak Hamid ibn Badis, ñoom jamono yooyu ñu ngi dund. Waaw, waaye ña nga taxaw ñoom moom daanaka ibaadu rek, te ñoom seen fikr wahaabi lañ yor, ñoom ittihaadu ulama def muslim bu Madina moo joxe ne Bàyyi nekk udu. Waaye bi mu wàccee Algérie, ki ko teer woon Abdou Bouteflika, rais Abdul Aziz Bouteflika moo yore woon affaires étrangères, moo teeru ji woon Baye, Baye yóbbu woon Barham Diop. Yoon boobu noonu Abdul Aziz Bouteflika moom mooy doon affaires étrangères, moo teeru ji woon Baye dalal ko. Bu Madina moo joxe ne Baye na nekk ci, mu nekk udu, ndax ñi ay naar lañ. Bu fekkee ne nit ku ñuul la, ñoom duñ xoolee nit ku ñuul dina jaam nga rek, maanaam rafet, ñoo gën a rafet. Waaye bu ñu demee bay jël ku ñuul kii di ko imposer, di ko dugal ci seen, dégg nga, organisation islamique yi ñu yor, loolu daf leen óor ne kii du fut membre bu caaxaan. Te bàyyi membre la boo xam ne bu toogee, ma wax la ko comme léegi 1964 dañu toog rabita al alam islami. Après sax bàyyi dana ñëw fii Sénégal, ndeysaan, mujj créé ittihaad al-ifriqi li du'aat al-islam. Moom boobu moom mooy nekk rais moom ci boppam. Al ittihad al-ifriqi li du'aat al-islam, kooku moom bàyyi moom moo ko gérer boppam, moo nekkoon rais bi. Al ittihad al-ifriqi li du'aat al-islam, kooku moom bàyyi moo nekkoon rais. Léegi bàyyi attaaya lay naan rek, damay naan attaaya ba suma dënn bi yàqu. Sama bàyyi sax na ma attaaya ji wàññil attaaya ji Ahmed, attaaya rek ma saqatee mel ni ab tokkati cigarette. Sama bàyyi ne ma attaaya ji la rek, attaaya ji ngay naan. Man ka maag attaaya de moom ba pikk rek moom du ma ko baax. Léegi bàyyi 1964, pour nga xool membre bi wan 64 dañu toog ñu joxe benn fatwa ne léegi waa Saoudia dañoo bëggoon ndax léegi Saoudia yéen ci seen wàllu bopp dañoo bëggoon ñu xam ndax ma dégg nga maqaamu Ibrahim gii dafa war a nekk loo xam ne lu ñuy yaatal la, dañ ko war a toxal, ndaxte fi ne ni bu ñëwee ci tawaaf gi c'est ça, dégg nga, affaire yi ci boppam place bi dafa xat. Ñu joxe laaj mufti Saoudia na waaw nañ ko toxal, nañ toxal maqaam ci 1964 nekkoon udu ci rabi al islam. Waaye léegi bi ñu joxee fatwa gi, bàyyi toog ci biir jotaay bi ne ko man gisuma ne maqaamu Ibrahim dañoo war a toxal maqaamu Ibrahim. Te loolu mu ne ko su bàyyi na leen su fekkee na mufti bi ne ko su fekkee ne qadiyatu maqaam Ibrahim qadiya la boo xam ne qadiya saoudia la, saoudia ñoom ñoo moom maqaam Ibrahim, yéen a moom Kaaba bi, kon booba amul dara la ñun suñoo nekk ci. Waaye nag su fekkee ne li mbiri lislaam la, dama bëggoon ñu teey ci fatwa bii lii. Yaa ni ko baax na, xaw yéen ko baax na. Waaye ne dama bëggoon su fekkee ne maqaam Ibrahim qadiya saoudia la, saoudia yéen a moom maqaam Ibrahim, yéen a moom Kaaba, yéen a ko moom yéen ci seen bopp. Kon mufti bi li mu wax ne nag waaye leen ñun suñoo nekk. Waaye su fekkee ne Kaaba gi yëfi lislaam yépp la, bàyyi ne dama bëggoon nañ ci teey, nañ ci teey, nañ ci teey. Ah, bàyyi na ko baax. Bàyyi retourné Medina, rabita al alam islam an tariq Suru Sabban ak Ibn Usaymin rais ñu bind bàyyi leetar na ko dañoo bëggoon nga fatwa boobu nga doon wax, dañoo bëgg nga bindal ñu ci maqam Ibrahim ak toxal gi, dañoo bëgg nga bindal ñu ci téere ñu seet. Bàyyi bind na subul salaam, sabilu salaam fi ibqaa'il maqam, sabilu salaam fi ibqaa'il, loolu 1964 bi mu bindee téere bi yónnee ko rabita, rabita bi ñoom ñoo ko mool ba pare nag na ko lis yéeg na léegi Kon maqam Ibrahim li ci Cheikh Ibrahima Niass wax, gërëm bàyyi ci leetar ba, dégg nga, wan ko ne ko gërëm nañ, sant nañ lim wax ci masala bi, lim ci wax loolu kenn mënu cee doole leen. Ñoom ñoo mool sabilu salaasa yabqa fi qail maqam. Waaye terewul bàyyi comme dégg nga noir la, nègre la, te ñooñu dañoo raciste. Delluwaat na ca mu'tamar ba, gars yi yëkkatiwaat, souligné waat ci beneen at mi, ñu souligné waat affaire maqam Ibrahim. Bàyyi ne leen ci fullaam ak ci faydaam, te borom fulla la, nga gis noonu kenn du ko yeb, waaw, kenn du ko yeb. Bàyyi ne leen maqam Ibrahim li ci war a wax wax nañ ko ci, waaye li ma leen di wax mooy leen, su ngeen ko toxalee bés ñëw ñu koy toxal di ko toxal, kaaba gi maanaam tawaaf gi di yaatu, ñu koy toxal di ko toxal. Bàyyi ne leen bu ngeen ko toxalee ba mu yegsi ci ñun Sénégal, ñun duñ ko bàyyi mu génn ci. Bëgg naa ngeen xam loolu. Kon 1964 loolu mooy ci naqlu maqaam Ibrahim. Maqaam Ibrahim ci loolu, ci naqlu maqaam Ibrahim ci la joxe woon fatwa ci 1964. 1964 dana dajeeg Ibnu Baas. 1961 dana daje Ibnu Baas ci Medina Munawwara. Ibnu Baas ab silmaxa la, bàyyi ci biir Medina Munawwara ci biir jumaa ji. Ibnu Baas ne tëll, am ku ko wax ci gaay mi ne ko Cheikh Ibrahima Niass la, ndax mbooloo mi topp bàyyi ci biir jumaa ji. Ibnu Baas yuuxu bàyyi ne ko Ibrahima Niass, Cheikh Ibrahima Niass, mu ne ko anta aalimun jalilun walakin ittibaaka li Cheikh Tijaani dalaalun. Mu ne ko Cheikh Ibnu Baas ne ko yuuxu bàyyi ci biir jumaa ji ne ko Ibrahima Niass, mu ne ko Cheikh Ibrahima Niass, mu ne ko yow borom xam-xam bu màgg nga, waaye sa problème bi mooy sa gàllankoor mooy topp gi nga topp Cheikh Tijaani rek mooy sa gàllankoor, loolooy sa gàllankoor. Léegi bàyyi xam nga ci tegginam ak ci dalam ak ci jikkoom ju rafet. Te Yonent bi nee na ko woon ci xadiisu innama bu'istu li utammima saalih al axlaaq. Boo demee ci Buxaari ak Ibnu Saadin ak al Bayhaqi ak Xaakim ak Suyuti, innama bu'istu li utammima saalih al axlaaq. Bàyyi ci jikko ju rafet, bàyyi na tekk na Ibnu Aziz, Ibnu Baas na ko Abdul Aziz, mu ne ko ndax xam nga ku la kilifa guy dox nga dajeeg moom di ko jéem a wàññi ci kanam mbooloo mi, di ko jéem a yuux, suma doon suma maas gi moom ñu daggal la man la ñuy def. Xam nga génération bi, xam nga ñoom bay da nga baax amu mbëkk la sax, xam nga gumba la moom, da ngay mbëkk, da koy mbëkk la, tamponné ko mu jeex, mu jeex. Waaye bàyyi ci teggi nag mu dal. Kon ne génération yi moom, suñu génération yi moom nga xam ne daanaka ñoom dañoo jàngi karaté lu nekk sax moom. Waaw, sax ma ñëwee ci karaté gi, xam naa ma nettali suñu karaté gi. Léegi bàyyi na ko Abdul Aziz, mu ne ko yow ndax xam nga Cheikh Tijani? Mu ne ko déedéet. Ndax xam nga tariqa Tijani? Mu ne ko déedéet. Bàyyi na ko waaw, ki xam moo war a wax wala ki xamul? Bàyyi li mu def ni mooy alharamul maqlub, mooy lu tolloog law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Li bàyyi jadal gi ci ilmul jadal, li mooy lu ñu tudde alharamul maqlub. Ndax xam nga Cheikh Tijani? Non. Xam nga tariqa bi? Non. Man mi xam, man maa war a wax wala yaa war a wax? Yow yaa war a wax. Bàyyi na ko Cheikh Tidiane mooy nangam nangam nangam, tariqa bi mooy nangam nangam, istighfar sar la ilaha illallah. Abdou Aziz déglu te bi pare, Abdou Aziz na ko kon Cheikh Ibrahim, mu ne ko aktub lana kitaban saxiixan nataarraf fi ala tariqa Tidiane. Bi nañu téere ci tariqa Tidiane ñu xam, ndax ñun li ñuy wax bokk ak li information yi ñu jot bokk ak li ñuy wax ni. Kooku ci bàyyi li mu def noonu ak lim ak loolu ci ilmul jadal moo tudd lu ñuy wax alharam al maqlub. Ci sensé gars yi waa ji da nga koy wàcc. Kon waaye ci teggi ni bàyyi xam nga fekkoon ne kon ci dégg nga génération yi moom daanaka moom wala iyas bi la di dox, benn kilifa di dox nga toog ci mbooloo, gars yi di la jéem a wàññi noonu, tey nga dee deew. Waaw, waaye terewul bàyyi xam nga ci mbaaxam moom, dégg nga moom jikko jooju kooku teggin la doon, jëmm teggin gu doon dox. Teggin googu nag moo tax nag nit ñi topp ko rek. Mooy li may wax tout le temps, du xam-xam gi rek kese, ci teggin du tax ñëpp bëgg nit ñi nga xam ne daanaka sax dañoo judd fekk mu faat lañ doon doon moom ay benn xat, juróom benn xat, dégg nga, juróom ñaari xat, ñetti xat, ñeenti xat yi te moo ñu gënal suñu ndey, moo ñu gënal suñu baay, moo ñu gënal suñu nafsi la ci bayna jëmbee sax teggin. Waaye bu fi nekkoon affaire bi àddina bi moom kenn moomu kenn, joxoñu dépense, joxoñu dara, ko ñu xaalis, ko ñu dara, ñu jaay affaire rek ñu war na ne ñoo la gën a départ. Waaye nag bàyyi teggin la woon nit ñi, teggin la woon nit ñi ak mbaax. Gis nga li moon Abdou Aziz ndànk ci ndànk mu tontu ko Abdou Aziz dal. Kon 64 mi ngi noonu.
65, 64, Abdul Aziz day dem, Saoud day dem, léegi Faysal ñëw. Bu Faysal ñëwee léegi, Faysal nag ni ci Baay la, comme ni Baay nekkoon ni ci Saoud, nekkoon ni ci Abdul Aziz seen Baay. Saoud ñëw, première audience mu may ko Baay, mu may Baay audience. Audience bi Baay jóg war a dem ci audience bi. Am na benn am da ngeen koy gis ay photo, mi ngi toog noonu, toog ak Alaaji Abdoulaye ak suñu baay Cheikh Ahmad Dame Ñang, suma xarit, suma soppee, suma baay ju baax Ahmad Dame Ñang. Ndeysaan, bu ñëwoon xaaxee damay nekk ci gannaawam di ko doxal ay service am, soxla lu mu soxla dafa ma ñëw ma di ko doxal, suma doxal di ko doxal service. Alhamdulilah. Dégg nga, léegi audience bi bàyyi Ahmed Dame Ñang ndeysaan daf maa mas a nettali benn xisa. Ak damay dégg xisa bi sax am ñu koy nettali, waaye ni ñu koy nettali xam naa dama koy defar sax, ndax am ñoo xam ne ñu nettali yoo xam ne kenn xamul, dañuy nettali di fer, ñoom dañ leen a nettali, am ñoo xam ne dañoo dund affaire. Ahmed Dame Ñang ndeysaan rahimahullah dafa mas a nettali, mu ne ma bàyyi dafa mas a toog benn bés ci wal kaazimiina al-ghayz, mooy ci jikko bu rafet. Ahmed Dame Ñang ne ma dafa am benn jigéen bu jógee woon côté Louga, dégg na Ibrahima Niass ca Saalum ku bëri xaalis la, ko Yàlla may la, te ku tabe la. Sama baay Ahmed Dame Ñang ne ma léegi ndaw soosu jógee Louga ñëw, mu ne bàyyi jamono jooju Ahmed Dame Ñang mu ne ma ñu ngi ci kër gi, bàyyi bu tàkkusaane dafay jàmfaam ak tubéy rek oyof oyof, ak du ci teg ay ko, du ci teg dara, day nekk ci doxantu jëm côté marché Medina. Foofu yëpp daanaka àll loon, daf daan doxantu ba côté yooyu tàkkusaan, day dox ak tànk. Sama baay Ahmed Dame Ñang ne ma léegi ndaw si bi mu jógee Louga wàcc ci garage jëm si Medina, bi mu doxee ba yegg si, dox ba yegg si tombeeg bàyyi moom mu ngi doon dox ci tàkkusaan bi noonu, mel ni ku jëm marché Medina noonu di dox noonu. Ndaw si bi mu wàccee oto bi rek tombeeg bàyyi la, waaye ndaw si moom ci danay gis ay photo bàyyi, waaye kim dajee koppati la sol ak lu oyof. Ndaw si Ahmed Dame Ñang ne ma ndaw si na bàyyi góor gi, mu ne ko man damay laajte Ibrahima Niass, Ibrahima Niass lay laaj. Bàyyi na ko mooy ki ngay waxat, mooy ki ngay waxat. Ndaw si moom it foogut na kii bàyyi la, ndaxte colaay yim gis ci photo yi. Ndaw si na ko doo buur ba xaayu dag yaa xaay, waaye doo dara. Waaw, yow maa ngi jógee ba Louga ñëw soxla Ibrahima Niass ngir su may soxla, nga naan mooy ki ngay waxat, doo dara, buur ba xaayu dagg yaa xaayu, nangam nangam, wax ba saaga bàyyi. Mu ne mu wax Ahmed Dame Ñang ne ma mu wax ba saaga bàyyi, xamul ne bàyyi lay waxal, ndax lim gis photo gisul colaay boobu bàyyi. Mu ne bàyyi jamono fay sol lu oyof rek doxantu moom kenn. Léegi bàyyi Ahmed Dame Ñang ne ma léegi bàyyi lan la def bi ko ndaw si waxee ba saaga ko? Mu ne bàyyi waxu dara. Mu ne ndaw si continuer dugg si jëm si Medina, bàyyi gaaw ci France yi jaar ci yooni raay bi wëri. Bi mu wëree ba jaar suma kër Tooma, kër sëñ daam foofu, mu ne mu dugg ci biir këram, jaaree ci biir ci jigéen ñi di duggee, dugg ba ca biir mu jàll néegam. Ustaz Ahmed Dame Ñang ne ma bi mu jàllee ba dugg néegam, solu sol daraam, sol ay kaa ba pare sëg kaalaan gi ba pare nag oo bëkk néeg bi ca jamono yooyu boobu ñoom Moussa Gane ñoom juddoo xam na mu oo bëkk néeg bi ca jamono yooyu. Ustaz Ahmed Dame Ñang ne ma bàyyi na ko am na ndaw su sol nangam nangam nangam, jox ko melokaan ne ko demal nga xool ko ci biti nga xool. Ustaz Ahmed Dame Ñang bu ma koy nettali moom dafa jeex ci bàyyi, bu ma koy nettali toom yàgg mu yuux di yuux rek mel ni naan bay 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 bay, day yuux ba mu yàgg mel ni kuy gis bàyyi ndeysaan, am bàyyi ju baax ndeysaan, day yuux commencé mel ni ku bëgg a dee. Léegi bëkk néeg bi mu génnee xool ndaw si, gis ndaw si ñëw ne ko ñëw uy sëñ bi. Ndaw si bi mu ñëwee dugg gis ne ki ma doon saaga sànq moom la, waaye dafa sol dara. Mu ne ndaw si daf ne ñëm ndeysaan sëgg, bàyyi laaj ko soxlaa, mu wax ko, bàyyi yëkkati fajal ko soxlaam. Ustaz Ahmed Dame Ñang dégg nga bu yuuxu ne ma loolu mooy wal kaazimiina al ghayz, wal kaazimiina al ghayz. Nag naa nag am na ñu koy nettali, waaye niñ koy nettali du noonu, nii rek la. Ustaz Ahmed Dame Ñang moo ma ko nettali ca Qahira, dégg nga bu ñëwaan Qahira rahimahullah dafa daan toog, maa ko daan doxal service am ba suñu xarit suñu mbokk ma Nasim léeg-léegi mu ñëw fekk dégg nga, waaye dégg nga moo ma nettali lii te daanaka nettali na may tam yu am solo yu bëri bëree bëri bëri luñ ci mën a nettali danañ ko nettali, ndax ñoom it dañoo dund, dañoo fekkee loolu. Ku fekkee bokk ta koo xam ne dañ leen a nettali, ndax ñaareel bi ñu la nettali da nga naan diw moo ma ko nettali, waaye nag gis ñoo xam ne léeg-léeg ci jamono internet dañuy wax di fen rek, dara xamu ci. Kon léegi ba 1965 Faysal jox na ko nag léegi audience, première audience Faysal jox na ko audience am, muy dem Oustaz Ahmed Dame Niang ak doomam Alaaji Abdoulaye. Baye jóg dem Bi mu yeggee ci palais bi, mi ngi ànd ak doomam. Da ngeen gis photo bi, ñeen ñi yor ay photo Baay, Alaaji Abdoulaye ngi toog noonu téye été Baay bi. Yoon boobu la woon, 105 la. Baay bi mu yeggee ci palais bi, Faysal comme mooy buur la te Baay sëriñ la du buur, Faysal warta fekki Baay ci protocole bi ci suuf, dafa war a taxaw toog. Baay Faysal toog. Fay Baay bi mu duggee, lii ki ma ko nettali mooy Cheikh Tijani mu Papa As, Cheikh mu Papa As, suma rakk ju baax de rahimahullah, moo ma ko nettali. Danaa wax sax ci moom moom itam léegi. Léegi Baay bi mu duggee ànd ak Ustaz Ahmed Dame Niang ak Papa As, ñuy dox di dox di dox di dox ci palais bi, carte chef de protocole mu ngi leen jiitu noonu, romb ay salle di romb ba yegg si ci salle bi nga xam ne nag ñu seen ba Faysal nga ne taxaw, comme Faysal ma nga ne taxaw. Léegi Baay bi muy dox ba seen Faysal muy muuñ muuñam gu rafet googu noonu di dox noonu, xam nga Baay buy dox daf daan siggi, moom du sëgg buy dox, nii lay def bopp bi day siggi. Léegi Baay bi muy dox ba yegg si ci benn nëgg fa, mooy ci saali buur yi, xam nga mooy lamp yi carax carax, lamp yu rëy ñu koy wax nëgg fa, lumière bi. Léegi Baay nekkata boobu lumière bi, lamp yi xam nga day kawe, mooy lamp yi dégg dafay dégg. Léegi Baay boppam bi laal lamp bi, comme xam nga dafa njool, bi mu laalee lamp bi léegi bo affaire bi commencé carax carax noonu rek, garde corps yi nga xam ne ñu ngi ci pegg buur bi ak ci ruq yi gaaw go commencé jël position tiré, maanaam ñu gaaw armé wu rek mel ni ñu bëgg a tiré daal, pour naa la yaakaar ne Baay ak ñi mu ànd ak ñaar ñi muy Ustaz Ahmed Dame Niang ak Papa As dañuy jël position kenn dégg ñoom bàyyiwuñ xel ne affaire bi Baay boppam bi moo laal naga fa dëgg fa bi def carax carax noonu. Léegi ñoom ñëpp buñ koy armé noonu jël position pour keneen defaat benn réaction, mu ne Baay moom mi ngi dox ndànk dox ndànk ci teeyam gi ak dalam gi dox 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 dégg nga, après laal kaala gi rek ba xam naa kaala gi tasut, dox ba yegg si ci buur bi nuyuwante ak moom toog. Cheikh Papas ne ma Papas moo ko nettali, suñu Baay Alaaji Abdoulaye moo ko nettali ne ko bi Baay pare audience bi ba delluwaat ci hôtel ba, dafa wax Alaaji Abdoulaye ne ko Alaaji, mu ne ko Alaaji Papas la ko daan Alaaji la ko daan wax ndax Baay Alaaji, mu ne ko ha, mu ne ko sànq ci kër buur bi ba sànq bi gars yi kiyee noonu ba armé wu noonu, mu ne Papas Baay bi mu delloo ci hôtel bi ne ko ba tiitoo, mu ne ko déedéet tiitu moom Baay de. Mu ne Baay ne ko waaw Alaaji, Alaaji góor du tiit de, góor du tiit de. Loolu xam nga boo xàndaana koo xam ne am na ñoo xam ne ragal nañ ragal boo xam ne parce que boobu gars yi armé wu nañ pare nañ, parce que ñoom xamuñ ne affaire bi lamp yi la gaa la bopp Baay bi laal. Bon bu doon jéem a def démonstration bu kii la gars yi wàcce la. Bàyyi na doomam ndax Alaaji ndax ragaloom tiitoo sax, mu ne ko déedéet Baay, mu ne ko waaw góor du ragal, góor du ragal. Kon Alaaji Abdoulaye la àndatoon, loolu mooy yoonam beeg Faysal audience boobu. Suma mbokk, suma xarit, suma rakk Cheikh Ahmed Tijani Abdullah Ibrahim Niass, muy Cheikh Tijani Cheikh Papa As moo ma ko nettali woon, Papa As moo ko nettali moom itam, yal na ko Yàlla yërëm. Cheikh sax ndeysaan damay nettali ci xisam, xam naa tëj ba beneen yoon. Cheikh ndeysaan dañoo mos a toog jamono, ñu toog Qahira di jàng. Cheikh bëgg sport lool, waaw toog bëgg sport lool, sportif la woon nag, dana mujj dem États-Unis sax ndeysaan. Cheikh toog benn, ñu toog benn jamono daal, ñun suñu génération année 94 ñu ne dañuy jàng karaté. Waaw man Cheikh Taha Cheikh diw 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 jarul mottali turi ndax ñoo ay kilifa lañ léegi. Waaw waaye Taha moom dama koy kooku moom suma seexandoor la, Taha dama koy tudd ndax moom suma seexandoor la, kooku mooy Taha, mooy Ahmed, Ahmed mooy Taha. Waaw ndeysaan suma yaay ji yaay jeene ba suma fi ñu dajee moom moo gisee rek ne ma suma seexandoor yi doom, suma seexandoor doom, ma ne ko ana suma xarit. Waaw ñun dañoo màgg rek fi ne ni ku nekk dugg ci ruq. Waaw léegi Taha bi ñu yeggee ñu ne dañuy jàng karaté, man Cheikh Taha diw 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 diw, ñun sept personnes xaw ma six. Bi ñu yeggee léegi ñu dugg ci salle ba keer ñu dañuy jàng karaté. Léegi bi ñu ñëwee maître, léegi ki nga xam ne entraîneur bi ñëw, coach bi xaw ma, bi ñu ñëwee nañ bismillah, ñu taxaw ñu ñëpp, mu ne léegi mu xool na léegi maanaam fekk boobu affaire yi Jackie Chan daal, man daal moom da nee naa danaa nekk xalifa Jackie Chan. Waaw Jet Li boobu commencé ko Jackie Chan daal, Bruce Lee ñun daanaka génération Bruce Lee la, waaye bu Bruce Lee yi muy def yooyu dafa xew, Jackie Chan daal yi muy def moo gën a baax. Ma ne léegi man xalifa Jackie Chan laa war a doon. Léegi bi ñëwee ci salle bi léegi coach bi ñëw xool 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 ne waaw Cheikh yow taekwondo nga war a def, diw taekwondo, diw taekwondo, Ahmed yow kung fu nga war a def, Taha kung fu nangam nangam, ndax ci siñeer yi lay xool, mu ne maanaam bu xoolee siñeer yi xam nañ ñi kung fu kii ñi karaté. Cheikh léegi mun a taag léegi biñ pare ba mu kii ba pare nag ne ñi ñoo war a jàng kung fu, ñi ñoo war a jàng karaté. Cheikh nag léegi nag xam nga dafa yàgg bëgg sport. Léegi waa ji ko maître bi ñëw nag jël benn doomi banaana xolli ko teg ko ci kaw karo bi ci salle bi, teg ni benn teg beneen ba pare ne bismillah Cheikh da ngay ñëw teg sa tànk bi, teg sa tànk bi, affaire bi dana tax banaana bi di kii ba nga écarté sa bopp ba maasee ak suuf si. Léegi Cheikh ñëw teg tànkam ni, teg beneen tànkam bi nii, dem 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 ba écarté wu. Ah gars yi tàccu, gars yi salle bi yëpp tàccu ko. Ñu pare ñu ne léegi bismillah keneen ci ñu war a jàng Taekwondo, ñëw ko mu ne moom ñëw jaru tudd turam ndax kilifa la léegi, waaye mu may dégg xam nañ li may wax. Mu ne léegi moom daal kii moom affaire yi óorut, ndax moom dafay toog a day soog a takk seet Sénégal, day bañ a naal nekk fi def kii ba daal, dégg nga, di fi écarté ba xaar bu xaree dootul amati njëriñ ci jabar. Mu ne moom jàng. Ah, ñu ñëw ci man Ahmed, man ñu ñëw la jàng kër Ahmed ñëwal, ma ne leen ñëw fan, ñu tegal ma ne banaana, ma ne leen man it dañ may jabar déwén. Am mbay nee na dafa may jabar déwén, dafa may jabar. Waaw, maa fi toog fii di écarté ba xar. Ma ne waa ji gis nga man damaa ñëw pour jàng karaté ni kenn, dégg nga, Jackie Chan yi muy def laa bëgg a def, ay toog fii di fi xawee fii nii, dégg nga, ah écarté ba xar fi. Ma ne ko loolu daal man defoo. Mu ne ma yooyu bala ko mën a def sa yaram bi dafa war a am muruuna goo war a def, da ngay war a am muruuna, da ngay am muruuna. Mu ne ko nag sa yaram bi day nay kii, dégg nga, nangu. Ma ne ko man daal yi daal def ma ko première morceau, première cours ñu naan ñu tegal ñaay banaan ne naan ñu, ma ne ko ñu xaree nag. Waa ji naan ma noonu yow fi ne nii lii foofu. Ma ne ko hee, man muruuna suñu yaram bi mënatu ko, ndax fi ne bañ juddoo ba léegi ceebu jën gu nii lañ dëkk, diwlin gu niin yooyu ñu dëkkee, nga toog bëgg ñëw fekk yow du ma la bëgg a rek ay. Ma ne ko li ma kii li Cheikh moom amul problème, moom ci sport la dëkk, man lii mënuma ko. Waaj na ma léegi nag, ma ne ko ay man fekk ne lii moom mooy man nañ baax. Ah, man maa fi toog fii di jéem a teg panaana fi ma fi xaree nag, man ñëw ba juddoo ba léegi ci ceebu jën nii ñoo lañ dëkk, diwlin lañ daan lekk. Sénégal dañoo lekk ceebu jën niin ba suñu yaram bi kole, lii bu ma ko fi defee léegi ma xar. Waaw, dootuma amati njëriñ sa jàng sax doon defati, waxuma la ak ay takk jabar. Waa jëree ma ne ko man balaa léegi ñoo Taaha, comme sama seexandoor bi moom damay tudd turam, Taaha bismillah, ñu tegal ko banaana bi moom itam pour mu ñëw. Mu ne moom jàng. Ah Taaha, lu la tere jàng? Mu ne non non, man danaa ñëw ci salle bi pour léegi inscrire ci salle rek ba Marina, jamono xam nga jamono du jamono internet, pour jamono ay WhatsApp yëpp amutoon, pour léegi Marina bu siiwee na Taaha demoon na Qahira inscrire na salle, booy Marina yi bàyyi xel na Taaha inscrire na salle, jàng na karaté, kon bu ma demetee vacances gars yi di ma moytu. Loolu rek laa soxla, ndax xale yi Marina yi jamono ji dañoo réew, suñu rakk yi bees yi dañoo gaaw a dépassé nit. Ah ne léegi man jànguma karaté de, damaa ñëw rek pour inscrire fay ba mu siiw na rek Marina ne man dugg naa, waaye jànguma dara. Léegi daal ci mujj gi ñu ne ñun ñëpp kenn jàngul, kuy jàng Cheikh daal moom mooy moom mi fi écarté ba maasale suuf si, moom moo continué njàngam. Cheikh da ñaari fan ñetti fan mu jàng ba mën, man ma toog benn bés rek Cheikh fekk ma ma toog, mu ne ma Ahmed, ma ne mu ne man xam nga jëxam bi ndeysaan fii dafa amoon benn teppeeku ba ñekkee ci daara ji dama ko dóoroo, xam nga affaire yi daara rek, ma dóoroon ko ba teppi jërëm bi. Waaw, léegi nag Cheikh daal ma toog benn bés bi mu defee ay weer ba commencé mokkal bu baax rek, te xam nga moom ëpp dafa njool te ponkal ba pare nag taekwondo ba mu demee ba commencé mokkal, ñu daje benn bés rek Cheikh ne ma Ahmed, mu ne man daal su ma jëlee ma xoolee léegi bii daal damay fàttali ko dóoree ma dóoroo ci daara ji, damaa bëggoon daal pour dégg nga damaa bëgg a fay daal. Ma ne ko ah Cheikh, mu ne ma man, ma ne ko ah yow ko sa karaté gi man nga koy jàngal? Mu ne ma ah man daal sama jëbee daal ma xoolee suma liggéey bi daal damay bëgg a fay, maa bëgg a fay daal. Man ko léegi bismillah ñëwal dóor ma bu ma ba xaañ ma nag, boo paree su ma demee hôpital képp ku ma fekk hôpital di ma seet danaa la wax ne la Cheikh mu papa su ma rakk moo ma dóor, rakk ju dóor magal mu ree xaq tey na baax na jéggal naa la. Ma ne ko ah jërëjëf. Ah moom xam nga dafa bëgg sport lay fan, mu continuer rek continuer continuer ba mu yàgg rek. Benn bés nag ma dajeeg moom ci mbedd mi ay tàkkusaan yooyu Égypte, may dox noonu xaw ma fan laa doon dem noonu, dajeeg Cheikh ma ngay dem salle, dafa bëgg affaire karaté affaire xeex ak yooyu. Léegi mu toog rek ma dajeeg moom ci mbedd mi, bi ma ko séenee man eh Cheikh dama laa soxla, mu ñëw. Bi ñëwee ma ne ko waa Cheikh xam nga yow sa karaté gi nga continuer di jàng dafa am benn affaire bu ma la bëgg a wax. Mu ne ma la, ma ne ko léegi demal nga continuer sa njàng, jàngal ba am huitième dan sa taekwondo bi, waaye dama la bëgg a xamal benn affaire Cheikh. Mu ne ma la, ma ne ko gis nga boo fi paree ba am huitième dan, gis nga réew mi mu Égypte gi am na lu ñuy wax police, am na gendarme, Sénégal gën jógee am na police, am na gendarme, gis nga boo fi paree koo fi dóore dañ la plainte. Cheikh dafa ree ci mbedd mi ba pare ne ma waa léegi banaa karaté. Ma ne ko waaw moom loolu gën, waaye sa karaté gi yow nekk da ngaa bind sa karaté gi daal da nga koy jàng daal pour boo paree képp ku lu ma sa doom ba duma ba nga nekkee xale daal ñun nga bëgg a dóor fi ne. Mu ree xàqataay ne ma waa léegi banaa. Ma ne ko demal boo fi paree daal bu yóbboo nga xam ne Égypte moom am na gendarme am na police, Qahira gii am na police am na gendarme, fee it noonu. Waaw daara ji daal yow ne la ma sa dóor ci daara ji. Ah ma ne ko man suma dóor yi rëy nag, suma dóor yi rëy yaa koy fàttaliku, fekk man maa nekkoon xam nga ci daara ji seen magam daara mën a xeex bëri histoire kuñ xeex ak boobu daal kërëb kërëb Ahmed xëcc la lu dóor la mbëkk rek nga miir rek mu départ. Ma dóor suma génération ba dóor ñu ma sax ndax ko daal football nag. Waaw boobu lis Madina ndeysaan ñaari équipe moo fi nekkoon, mooy équipe Brésil ak équipe bu ñuy wax l'islam. Équipe Brésil moo nekkoon suñu koñ bi fii nii. Waaw équipe l'islam moo nekkoon waa kër Thierno Ba Assane Dem, ñoom Thierno ñoom Abdou Baqi Dem, ñoom jamono seen ñoom seen koñ ba moo tuddewoon l'islam. Léegi nag man ak suma mbokk ma la muy Balaaj mu Papa Zeynabu, Balaaj mu Papa Zeynabu ndeysaan ñu ñoo nekkoon attaquant yi gënoon a garaaw ci dégg Balaaj mu Papa Zeynabu, Papa Zeynabu ndeysaan Man ak moom ñoo nekkoon, man maa nekkoon 10 équipe Brésil bi, Balaaji nekkoon 9, ñoo nekkoon attaquant bi. Boobu ñu Madina année 76 yooyu boobu looloo fi nekkoon, ñaari équipe fi amoon, équipe Brésil maa da Ahmed Pape Cheikh moo dàqoon football ci région bi. Daanaka ñoom Maradona yi sama génération la, ba ma continué woon ba ma demee Mauritanie continué football ba nag Mauritanie daanaka équipe boo xamaan problème rek ci Mauritanie ba ma fa nekkee di fa jàng sax, gars yi man la ñuy xoolu, ma ñëw régler leen problème bi, delluwaat ca daara ji. Benn bés ma sëñ daara oo ma ñëw, mu maa génne ci football ndax maa ngi jàng xam-xam gi, am na xel ci xam-xam waaye itam dafa bëgg football. Léegi mu toog benn bés ma sëñ daara bi oo ma ñëw, mu ne ma muy Mouhamed Hasan Ahmed al Khadim ne ma noo tudd? Ahmadou. Ma ne ko Ahmadou. Ko sa papa nu mu tudd? Ma ne ko Cheikh Tidiane Niass. Sa yaay nu sa maam nu mu tudd? Ma ne ko Cheikh Ibrahima Niass. Mu ne ma Ahmadou mu Cheikh Tidiane Niass mu Cheikh Ibrahima Niass moom mooy muhajim muntaxab Sénégal, maanaam mooy attaquant équipe nationale Sénégal. Mu ne ma tur bi moo àndut ak foofu nga bëgg a dem. Mu ne ma football du sa métier. Mu ne ma noo tudd? Ahmadou. Moom noonu rek la ma ñi la ma génnee ci football ndeysaan, waaye bu ma kii wutoon sama génération loolu la wax ne tànkam yi de xaalis dëgg la yàq. Mu ne ma Ahmadou mu Cheikh Tidiane Niass mu Cheikh Ibrahima Niass moom mooy attaquant équipe nationale Sénégal. Mu ne ma loolu dafa xandut, seetal leneen. Boobu la ba football nag. Waaye dégg nga Cheikh wax dëgg Yàlla, Balaaji Pama Zeynabu sax bu ma nettalee ndeysaan, bu ma ñëwee ndeysaan muy suñu baay ju baax a baax a baax a baax, suma baay ju baax. Waaw, Pama Zeynabu ndeysaan rahimahullah, bi ma ñëwee sama baay daf ne ma booba jëlal Ahmed nga yóbbu ko mu dem nuyu ji bàjjenam Fatma Zara ak dégg nga, ma ànd ak booba ñu dem nuyu yaa Faati. Yaa Faati 2010 boobu maa ngi ñëw ci réew mi ci ubbi jumaa ji. Yaa Faati bi mu ñëwee boobu mu ngi wax sax ndeysaan, waaye wax ji leeru. Mu jox ma loxo, xam nga mag ñi ñoom daam lañ may xooyee, duñ may Ahmed daam. Yaa Faati ne ma daam, ma ne ko mu ne ma gëj nga ci réew mi nag, waaye bul génne ci réew mi, dégg nga, ba Madina gii baay sa maam la ci wàllu sa yaay, sa maam la ci wàllu sa baay, dégg nga, dégg nga, dégg nga Ahmed. Ma ne ko waaw, yow moom la ma wax danaa ko def, Zahra, yow yaay Zahra una. Mu ne ma waaw, damaa bëgg nag dëggal naa bopp la, waaye yow moom la ma wax danaa ko def. Mu ne waa léegi bëggatuma nga génn dëkk bi, toogal ci dëkk bi, dégg nga, dëkk bii muy Madina gi sa Madina ak maam la, te buñ ko doon séddoo kenn du la fepp, dégg nga, sa maam la, sa baay sa maam la ci sa wàllu baay, sa wàllu sa maam yaay, sa wàllu yaay. Ma ne ko waa baax. Waaw, ñu dellu ñu jógee kër yaa Faati booba ñu ànd sa ñëw sama baay, paa bi ne ko dawal dawal yóbbul ko Alaaji Mouhamad Zeynabu. Ah, Mouhamad Zeynabu, Papa Zeynabu moom, baay Mouhamad Zeynabu moom daf ko bëgg, mooy Papa Zeynabu moom Alaaji Babacar, dégg nga, papa sama xarit Baay Alaaji, maa ngi koy nuyu bil munaasaba, mu ngay tase, maa ngi koy nuyu ak as, ñu ñoo bokk benn génération ndeysaan. Léegi ba may fekk Papa Zeynabu, ma fekk fa doomam bàyyi si moo ñu ubbil, man ak buuba ñu dugg guddi ndeysaan, mi ngi tëdd ca lal bi ndeysaan. Bi ma ñëwee dugg, salaamaaleykum, alayhi salaam. Buuba ne ko ah Ahmadou day moom la sama papa waxoon ne naa indi daa mu ñëw nuyu si la. Alaaji Papa Zeynabu mu ci kaw lal bi, ñu nuyu ko pare, mu def fa moom conférence la def moom daanaka li mu waxtaan keroog ëpp na 20 minutes, daanaka ay 45 minutes la waxtaan, defal ma fa benn conférence bu yàgg. Papa Zeynabu ne ma xam nga Ahmadou, xam nga moom dafa nekkoon rajulun, dégg nga, laa yaxaaf fillaahi lawmata laa'im, dëgg rek lay wax moom. Papa Zeynabu ne ma Ahmadou, ma ne ko mu ne ma xam nga Cheikh Tidiane sa baay li tax mu yebal la nga ñëw fii ci man? Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax moom fan yee ca gannaaw damaa gént sama bay Alaaji Abdoulaye, sama bay Alaaji Babacar ak sama bay Alaaji Ibrahima Niass ak sama maam Alaaji Abdoulaye dañ fay ñëw fii nii yàqal sa laa ma ci lu dul gént. Fi Baye Cissé toog fekk Baye Cissé doomam moom it mu ci biir néeg. Mu ne ma gis nga fi Baye Cissé suma doom ne taxaw, suma baay Alaaji Abdoulaye, sama baay Alaaji Babacar ak sama maam Alaaji Abdoulaye ak Cheikh Ibrahima Niass ñoo ma ñëwal fii nii suma néeg bi yàqal sa laa ma naa man Alaaji Abdoulaye ne ma Mouhamed Zeynab Mouhamed, ma ne ko mu ne ma Ahmed Daam mu Cheikh Tidiane Niass, man maa laaji seen maam doom amatuma ci suma njaboot bi ku mel ni moom. Léegi Maalaaji Mouhamed Zeynab mu ne bi ma Maalaaji waxee loolu, moom ak suma baay Alaaji Ibrahima Niass ñoo ñëw ak suma baay Alaaji Babacar. Mu ne Maalaaji bi ma waxee loolu ne Ahmed Daam mu Cheikh Tidiane Niass, man Maalaaji amatuma ci suma njaboot bi ku mel ni moom, du ci moromi kenn. Léegi Alaaji Mouhamed Zeynab mu ne bi ma xëyee ci ëllëg sa rek ma yónnee ne ool Cheikh Tidiane Niass, ool leen ma Cheikh Tidiane. Mu ne ma xoolu sa baay, sa baay ñëw. Sa baay ñëwee ma ne ko waaw Cheikh Tidiane, mu ne ma ne ko sa doom ji ñuy wax Ahmedou Daam, boobu ma ñëwaguma ci réew mi, maa ngi woon bitim réew di tukki rek. Mu ne Alaaji Mouhamed Zeynab mu ne ma wax sa baay Cheikh Tidiane ne ko waaw yow sa doom ji ñëw Ahmed Daam moom Daam anamu yaa ngi koy dégg? Pa sa baay ne ma ah moom day doom jooju du may oo téléphone, man itam du ma ko oo téléphone, faale ma, man it faale wu ma ko. Ah Alaaji Mouhamed Zeynab ne ma wax sa baay ne ko ah man day wax dëgg Yàlla baayam maamam yi démb ñëw nañ ci maam liñ ma wax daal, surtout Maalaaj Abdoulaye li ma wax ma déggee ko ci làmmiñam démb yàqal sa laama naaman, loolu tax ma loolu sax Cheikh Tidiane, waaye wax dëgg Yàlla ah man day doom jooju su ma ko Yàlla mayoon su ma xooyee téléphone danaa ko xoo, su ma xoo téléphone danaa ko xoo. Waaw, ma ne ko waaw. Léegi mu ne ma looloo tax sa baay yebal la fi.
Waaye nag mu ne ma Papa Zeynab ne ma léegi Ahmed dama bëggoon léegi Madina gi Bàjjen Njey sa maam bi muy faatu, laata muy faatu man la dénkoon njabootam bi. Yow sa tam Bàjjen Njey nga ci njabooti Bàjjen nga bokk, te Bàjjen Njey man la dénkoon njabootam bi, bëggatuma nga génn dëkk bi. Dégg nga li ma bëgg mooy sa ñëw gii nag, sa ñib si gi la sa maam waxoon rek, wa maratan uxra tarawna ajaba. Loolu tax sax sama daayira yëpp ma tuddee leen tur woowu noonu. Papa Zeynab sa ñib si gi la muy firi mooy la sa maam waxoon, wa maratan uxra tarawna ajaba. Ñaareel ba, bul génne ci dëkk bi, dégg nga, ndaxte njabootam Bàjjen Njey nga, te Bàjjen Njey man njabootam gi man la leen dénkoon. Léegi nag bul génne ci demati fenn. Ñaareel ba, diw ma ñuy wax naan moo ëpp xam-xam ci dëkk bi, xamul tus ci sa kanam, yaa ko ëpp xam-xam fuuf. Ndeysaan, xam nga moom nit waxkat ci dëgg la. Kon muy daara joo xam ne wax dëgg Yàlla, daara joo xam ne jaar nañ fa. Ak itam ma ne Cheikh mooy xeex yi may wax noonu rek, suma xeex bu mujj ba, ma ne ko moom nag moom laay nettali jeexee tëj ba beneen yoon. Léegi jamono yi ndeysaan suñu kilifa yi boobu équipe Brésil bi maanaam ba Lamine suñu coach muy Lamine Thiam moom mooy roon suñu équipe. Léegi jamono yi bu àllarba jotee, année 76 77 yooyu boobu ñu ngi ci daara ji, bu àllarba jotee léegi dañuy ñëw, dégg nga, bu fekkee ne amuñ bal dañuy dem rek, maanaam suñu grand yi dañuy ñëw rek def li ñuy wax maanaam cooki, dañuy ñëw rek jël benn mbedd noonu ñu toog comme di mbër yi di def, ñu def benn train noonu lu ron noonu rek, aywa ngeen ñëw jël kenn, aywa combat ñi xeex, xale yi ñu jël, buñ xeexee ku gagné ñu bàyyi la après ba uta ba nga nekk champion. Loolu cooki lañ ko daan fi. Waaw, buntu kër ñoom suñu bàyyi jële Cheikh Ahmad Yacine Modou Yacine, foofu lañ ko daan defee. Foofu jamono boobu yëpp daanaka foofu àll bu yaatu la. Léegi benn bés man daal comme damaa mën a xeex, ndax boobu jamono xam nga suma kër baay am na télévision ak affaire yi ñuy gis ay boobu jamono James Brown ak yooyu, RTS daanaka li ñuy tegal James Brown ak ay ñoom xaw ma ay ñoom Babou Faye, dégg nga, ay ñoom xaw ma Babou Faye, fere mbaam la, fere mbaam la xaw ma fere dangali dangali tayu mbay ca tool ya xaw ma yooyu la ñu daa seetaan daanaka ak James Brown. Fere mbaam la muy théâtre Babou Faye ba. Buñu demee ci daara ji nag, buñu ne fere ñëw ne rek ñëpp daw. Waaw, dañuy seetaan théâtre ba pare nag di ragal. Fere mbaam la, fere mbaam la, fere dangali dangali ya tayu yooyu la ñu RTS daan tegal ak James Brown. James Brown moom itam di def ay démonstration bu nekk ci podium bi di wëy lu nekk. Ñun itam ma toog benn bés rek, léegi nag cooki jot, comme Ahmed ku mën a xeex la, ñu indi ma ñëpp la duma. Léegi nag bi ma ñëwee sama grand yi nag ñu toog ba mu yàgg rek ñu gis benn xale buy ñëw, dégg nga, jógee côté coofa, nekk xale bi booy séeréer la, maa ngi koy fàttali ba léegi ndeysaan. Booy séeréer bi daal mooy booy seg yooyu nga xam ne dañoo root ci teen yi ba seg. Booy bi daal xam naa nag nekkte de, dégg nga, jógee ko gars yi oo ko booy bi mu ñëw rek pour Ahmed comme du mën a ñëpp, ñu ne booy bi, ñu oo booy bi ne ko ñu ne ma ñeme nga kii, ma ne waaw, booy ñu dugal ñu ci kii ci xalqa bi ñu dugg. Ma commencé ma ni sam xam nga boobu ni may nappeeke mooy fi James Brown yooyu di cammi ñammi sa kaw noonu di la kii noonu. Ndax booy bi comme man da am ab doomi kii la, am naa télé, xam naa suma kër ba am naa télé, moom xam naa ne amul télé. Ma commencé di jéem a cammi ñammi booy bi di nga taxaw rek. Ma def ay démonstration James Brown ba mu yàgg noonu ba kii noonu dox ko benn sax bi ma ko dóoree, man ma yëg ne man dóor naa, waaye damay man mën nañ dóor suma yaram bi mel ni dañ maa glacé ndax booy bi dafa sec. Waaye booy bi mooy xaar rek, ma nekk ñammi ñammi moom mu may xaar rek, waaye bi demee ba suñu yaram yi laalante, xeexee keroog yërëm naa Ahmed cot moom daal daf ma doon wëlbati ci biir géew bi. Waaye nag comme ma bañ suma prestige ak yàqu, ndax bu ma dóoree boobu jamono yi bu ñu dóor la ba nga sonn mooy fokk da nga dañ laa war a sëlëm, maanaam sëlëm mooy ñu dóor la ba pare jël suuf sotti sa kanam bi noonu, loolu mooy ne nga ñeneen wala nga daw génn géew. Léegi nag man nee naa du ma génn géew bi te du ma nangu ñu sëlëm ma, bu ma sëlëmee gëlëm ma ñoom Cheikh sama gars yi nga xam ne maa ngi leen di duma ci daara boo demee ñeme boobaa suma yàq suma affaire day yàqu, suma fay bëgg ak waqaar gi mooy dañ. Léegi ma ne fa di jéem a sagure, waaye booy séeréer boobu xaw ma fu ne ci àddina bi, waaye su fekkee ne mu ngi may dégg daal, su fàttali ko xeex bi mu xeexoon daal 76, su fekkee ne mi ngi dund ba léegi daal soxla naa takk ak moom xarit. Booy bi daal ci biir géew bi daal di ma wëlbati di dóor dóor yoo xam ne ma it ma ne duñ ma sëlëm te du ma génn géew bi. Waaye nan laa def daal ba match boobu moom man maa ngi sama bopp, ma jógee sama kër baay ñëw ci match bi, waaye nan laa def moom ba génn ci match boobu moom xaw ma lan, man daal ba léegi moom daal xaw ma dañ maa xenu, xaw ma dañ maa nguufaan, xaw ma ambulance moo ma jël yóbbu ma, man daal xaw ma daal moom match boobu nu mu jeexee ba léegi maa fa nekk di jéem a sagu booy séeréer bi daal téye ma man ci biir géew bi daal. Waaye match bi ni mu jeexee moom man léegi ba léegi nii 76 ba léegi man match boobu jeex ni mu jeexee daal xaw ma lan la ma def. Waaw daal nekk te booy bi daal booy seg yooyu may di ma may yu garaaw yoo xam ne xam naa ne daal su ma ko mënoon a su ma déggee daal ci jamono ji, su ma nee daal ñu man daal takk naa ko xarit daal. Waaw, dóor yu garaaw yoo xam ne la ma dóor xatam dama dóor ba ngay bëgg a dee nag. Waaye man ko loolu yëpp ci daara ji la bokk, loolu yëpp yëfi daara la rek. Daara moom xam nga moom, waaw, boo ca nekkee moom mooy barke, mooy lépp itam. Waaw, mooy la waaja la di wax, mooy suma waaja ca Jóob, mu ne anything can happen if you can believe, if you, waaw, anything can happen if you just believe, anything can happen if you just believe. Kooku ba demee ca Jóob ca I believe in you. Waaw, I believe in you. Boo demee ca joo da nga ko fekk. Xam naa nag maa laaji moom bu ma déggee dana wax man damay déglu musique, maa laaji damay déglu yëpp ñuy wax seen texte dama koy déglu. Yow nag moom su toomaa nga niru. Waaw, man damay déglu kooku joo la. Waaw, moom ca boo demee ca R&B moom moo fay king ba nag. Wax dëgg Yàlla am na am ñuy xëccoog moom, waaye du moromi kenn. Boo demee ca joo da nga fekk mu naan la anything can happen if you just believe. Waaw, ngëm, ngëm rek, ngëm rek. Boo gëmee rek, waaw, iman bu amee rek lépp xam, lépp baax. Boo demee ci joo am na sax joo moom buy wax ci I believe in you, man ko nam moom ca namu ndawam sax moom lay wax ak, waaye man moom I believe in you man bàyyi laa koy wax, bàyyi laa koy adressé. Kon maalaaji ñu yemale fii ak mbokk yi waxtaan wi, waxtaanee Baye 1964 65. Bu ñëwaatee ci beneen jotaay incha allahu ñu mottali. Wasalaamu aleykum.